Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, allati la yudriku kunhasaatihi bilhuduudi wa rusumi sawal ashaan. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh almaxsuusi bil ayaati albayinaati kull albayaanaat, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah Ahmadul Makki wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen, di leen baalu xàq ci korite gi te di leen baal, di ñaan sunu Boroom mu nangu sunu koor, may ñu fekk ko ay at yu bari te defal ñu tawfeex. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu Borom may ko fan gudd ak wér, ba yéen yi am ci liggéey ko lislaam lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Di siyaare mbooleem këri diine yi nekk ci réew mi yëpp, mbooleem tarixa yi nekk ci réew mi yëpp, ñu di leen siyaar, di siyaare mbokki taalibe yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Mu mel nag ku ñuy wax Omar Diagne, dañ ko xam ci Cheikh Omar Diagne professeur, dafa wax ay wax fan yi ne ci ay jamono colonialiste yi, su weeru koor masaana jot, dañuy bind def benn télégraphe yónnee ko ci fii ci magi réew mi fi nekkoon, ci sëriñ si, mu tudd ca ñaar: Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhuma. Daa leen di jox ndigal ñu woor baanu woori. Loolu bi ma ko déggee, daanaka rek damaa ree ba sëgg ci suuf. Mooy li may wax rek, Sénégal li tax duñ mën a dem, dañuy fekk nit koo xam ne bu doon concours wax lu dul dëgg, mën nañ ko jël yóbbu ko. Bu doon concours fi ne Sénégal, bu ñuy concours ci àdduna bi lu jëm ci diine, bu Sénégal demee mooy jël ndam. Waaye bu doon concours tamit wax lu dul dëgg, mën nañoo jël Omar Diagne. Ndax nit bu ñu la professeur nga, nga toog ci télé di wax loo xam ne xele bu fer sax soo ko waxee moo xam ne du dëgg. Kon wax jooju ñun moo ñu tax a jóg pour leeral ko, ndax ñun képp koo xam ne wax nga lu jëm ci Sëñ Tuubaa wala ci yoonu murid wii, toogal xaar sa tontu. Képp ku ci wax ci tasawuf, toogal déglu ñu, dana ñëw ci yow mbirum tasawuf. Kon nag bu toogee ci télé ñu laaj ko mu wax lu mel noonu, war nañoo jug leeral sénégalais yi fen yi nga xam ne moom la Omar Diagne di fen. Ndax Sénégal dafa am ñaar yu leen di nax ci nit, mooy oustaz ak professeur. Pour ñoom bu nee la professeur boroom xam-xam nga, mais leen Omar Diagne laaj leen ko lu mu def ci réew mi, lan la fi def ci réew mi, lu mu fi produit lan la. Xam nga amul lenn lu mu def ci réew mi lu ñu mën a teg loxo. Du nit ku mu defar, du dëkk bu mu defar, deful lenn lu Sénégalais yi di jariñoo, lu dul ne fi di wax ci ay mbir yu faccante ko te amul benn njariñ. Maanaam day wax rek. Omar Diagne moo ko xam li muy wax amul lu positif, moom chaque jour yu négatif rek lay wax, waxam yépp loolu la. Di wax ci ay mode ak ay système ak ay numéro képp, mais loolu du xam-xam. Bu ñu la professeur nga, professeur lan lay jariñ? Mooy ku mën a jàngale xam-xam, joxe ko ci façon boo xam ne nit ñi dañ koy mën a jariñoo, mais pas di moom di wax loo xam ne ci loo xam ne ndax sénégalais yi, population bi dañoo sib lu bon, dañ ko bañ, surtout lu jëm ci ngóor jigéen baa yu mel noonu. Soo ñëwee di ci wax nag, Sénégal dañ lay may nopp. Moom nag xam na loolu, waaye moom am na leneen lu ko tax a jóg lu bokktu loolu muy wax. Maanaam moom defar diine ba defar population bi taxu koo jóg, am na beneen compte bu muy dox. Parce que ñun nag fii kenn gënu ñoo yeewu, kenn gënu ñoo xam lu ñu daw ci sur terrain bi. Waaye xuma kan, waaye Omar Diagne moom liggéeyal lislaam taxu koo jóg. Maanaam moom dafa bañ waa tasawuf, waaye rawat na Sëñ Tuubaa. Moom bañ gi da koo wax, ndax moom nee na xolam Sëñ Tuubaa nekku ci. Loolu moo ñuy jox teg ci ne Omar Diagne du ab jullit, ndax bëgg xolo koy def.
Te moom nee na xolam Sëñ Tuubaa nekku ci, mooy kon bëggul Sëñ Tuubaa. Loolu rek lay tegtale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon séddale ba àgg ci kenn, daal di wax suñu borom ne ko li nga ma digaloon def naa ko, li nga xam ne moom ko muy sama xol nag diw mii la gën a bëgg. Te bañ ab jullit dafa xaraam. Kon nit bu taxawee officiellement wane dafa bañ Sëñ Tuubaa, mooy wane du ab jullit. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen ak ngëm yàllaam du mat lu dul lim bëggal boppam da koy bëggal moroomam. Te bëgg moom amul benn cër bu koy def bu dul xol, xol rek ay bëgg. Te moom moo mën a taxaw wax ne xolam moom Sëñ Tuubaa nekku ci. Waaw, waaw, mu ne xolam moom Sëñ Tuubaa newu ci. Kon kooku du mooy wax ci Sëñ Tuubaa wala mooy wax ci diine ji wala yu mel noonu. Ndax bala ngay mën a wax ci diine day fekk nga jàng diine, nga jàng alquran mokkal ko, nga jàng xam-xam ba noppi di ko pratiquer. Omar Diagne amul menn masala diine bu mën a wax, amul benn téere diine bu mën a jàngale ci téere yi. Téere yi Sëñ Tuubaa def ak yi Sëñ Alxaaji Malik Si def ak yeneen a ci yam. Benn téere bu Omar Diagne mën a jàngale amul. Téere fiq yi tamit amul benn téere fiq bu Omar Diagne mën a jàngale. Loolu dañ ci war a yee Sénégalais yi. Ay làkki tubaab daal moom mën na ko, aw làkk. Sénégal boo mënee làkk rek nekk ca université wala école ñu ne la professeur. Ban professeur? Mooy aw làkk, làkk kese. Xam-xam du aw làkk. Xam-xam dañ koy jàng. Ki dégg wolof, ki dégg pël, ki dégg séeréer, ñooñu dañuy am ay xam-xam, waaye dañ leen di considérer parce que jànguñu tubaab. Làkku tubaab du xam-xam, aw làkk la comme làkk yi. Mook wolof a yem, mook séeréer la yem, mook tukulóor yem, mook làkk yëpp a yem, mook anglais ak français yëpp a yem. Sénégal nag boo toogee di làkki tubaab rek, ni nga koy waxee, ni nga koy prononcé neex, ñu ne diw professeur la. Nga dem université di jàngale, ñu ne diw professeur la. Looy jàngale aw làkk. Kañ la xam-xam doon wu làkk? Kañ? Ban réew ngeen di dem ñu ne làkk wi daal mooy xam-xam? Ñu ëpp luñ créé ci àddina ñoo gën a deltu ginnaaw ci aw làkk. Science bii dox tey ci àdduna, ñi ko créé, kenn ku ci xereñ ci aw làkk amul. Làkk tubaab ñi àgg ci xereñte ba di ko sos, am na ñu leen ëpp xam-xam. Steve Jobs mi nga xam ne tey machine yi ñu jëfandikoo muy appareil yi wala ordinateur yi ak yi ak internet bi lim ci def, daa wan làkk la xereñ, wan làkk la xereñ. Bill Gates mooy borom Apple, Microsoft wala Windows yi, wan làkk la Bill Gates xereñ. Ñi créé internet wan làkk lañ xereñ. Ñi fi créé internet, ci njëkk liggéey téléphone ci 1800 yo, wan làkk la xereñ. Kon aw làkk du xam-xam. Xam-xam Yàlla da koy def ci nit, dañ koy jàng, ngay gëstu di ràññeele, mais pas di waxi tubaab rek ñu ne diw borom xam-xam la, diw professeur la. Professeur ci aw làkk. Xam nga dañ naan ministère de l'éducation nationale, ban l'éducation de langage français, loolu moo am. Mooy ministère bi daal moom lañ dëkk, moom lañ dénk ci réew mi lu jëm ci làkk tubaab, mais nekkul éducation. Éducation yar la, dañ koy def ci nit, ay jëf yu ñuy def ci nit la, nit ki di ko dund, mu nekk ci aw làmmiñam, nekk ci ay jëfam, nekk ci aw doxalinam. Mais njàngum tubaab amul éducation, ak yàq la am. Kon nañu ràññeele diw professeur rek ba nit ñi tax jox ko nopp, ba lu mu wax ñu jàpp ne dëgg la te du dëgg. Omar Diagne aw làkk la yor, la xam, mais xamul ci diine dara. Ba noppi tamit ñiy jàng ci école tubaab bi ñooy ñi gën a umpale histoire Sénégal. Waaw, ñi gën a umpale histoire Sénégal mooy ñiy jàng ci université ak làkk tubaab bi, parce que ñu xamuñ dara ci histoire réew mi. Làkk gi ñu làkki tubaab nag, bu leen naxee ba ngeen jàpp ne ñoom xam nañu réew mi, fekk ñoo gën a umpale, parce que ci Omar Diagne ngay xamee ne ndekte moom xamul dara ci réew mi. Ndax loolu mu wax te ma bëgg cee ñëw, su ma ci dikkee da ngeen ko xam. Ndax nee na wuute korité yi mi ngi tàmbalee ci jamonoy colonialiste yi, maanaam ci jamonoy bi amee indépendance, mais jamonoy colonialiste yi amutoon wuute. Xam nga loolu wérut ci histoire réew mi. Tubaab yi ñi ngi yilif Sénégal en 1880, maanaam 1890 la ñu yilif réew mi yëpp, mu nekk seen loxo. Ndax lu ko jiitu yilifuñ ko woon total, dañ ko yilifoon rek ci Dem dal ci kaw kenn, xeex ak moom, gañe ko, ëllëg ñu dem ci keneen. Am nit ñi ragal leen, mais yilifu ñu woon réew mi bay joxe ay ndigal. Te mooy 1300, maanaam 1310, mooy bi Sëñ Tuubaa sañce Tuubaa ba ca déwén sa, ba ca déwénaas, ndax Sëñ Tuubaa mi ngi sañce Tuubaa en 1888. Ñu tekki ñaari at, muy maanaam 1380, maanaam 1310 laa jubloo wax, 1310 moo tombeeg 1890 ci gàttal, ci li ma bëgg a wax. Ndax booba la tubaab yi occupé Sénégal, maanaam 1892, 1892 laa jubloo wax. En 1892 moo tombeeg 1310. Booba la tubaab yi yilif réew mi lépp, di ko doxal nu mu leen neexee. Xam nga loolu mooy li am. Mais lu ko jiitu amutoon, ay guerre rek a amoon. Bu ñu xeex ak Cheikh Omar Fouti, ëllëg ñu xeex ak benn buur, xeex ak Lat Joor, xeex ak kaneen kaneen. Mais taxutoon ñu yilif réew mi bay joxe ay ordre ci mbirum diine ci. Waaye li ko dalee 1892 nag la colonialiste yi nag wër réew mi yëpp, nga xam ne booba songooguñ ak sëriñ bi. Waaw, ndax ci même année boobu ci lañ tàmbale di xeex, di tàmbale di def ay convocation ci sëñ bi. Jaxase yi bari, boole yi bari. Mais li ko tàmbalee 1892 jëm ginnaaw, tubaab bi amuñu woon ci réew mi maam sañ-sañ bu tol noonu, maam yilifu woon total. Dañuy xeex ak buur bee, juboo ak buur bee, xeex ak sëñ bële, juboo ak sëñ bële. Loolu rek fi nekkoon histoire du Sénégal. Tubaab yi ñu ngi yilif Sénégal total, colonialiste yi di fi dox moom réew mi daanaka ci mu ko mën a waxe en 1892, tombeeg 1310 ci gàddaay gi. Na dem yëriwaat histoire ci jamono boobu, ndax sëñ bi mu sañcee Touba ba am ñaari at rek, daanaka lu bari ci coow yi ci la tàmbali, ñii di jaxase, ñii di dugg fee, ñu songoo ak sëñ bi, jaxase yi bari. Ña ko doon jaxase ak tubaab bi dem, lañ ko doon jaxase ak tubaab bi mooy dañ ne ko li lay xamal ne li ñu wax dëgg la, mooy moom boo ko wooyee du ñëw, mooy daa déggu ndigal. Tubaab bi daal di yónnee bataaxal woolu ko. Sëñ bi moom daa wut jug ci lu dul ndigalu boromam, ndax keroog ba mu yónnee maam Thierno ca bureau gouverneur général bu Ndar, daf ko wax ne ba maam Thierno ñëwee ne ko tubaab bi nee na faaw munoo ñàkk a ñëw. Sëñ bi ne ko bi ngay ñëw la Seydina Jibril di génn, ci la am ndigal boroom door a génn. Ba tubaab bi yónnee bataaxal sëñ bi, sëñ bi tubaab bataaxal yooyu sax am na ci yoo xam ne yëg si wut ci sëñ bi, mais bataaxal ba yegg ci sëñ bi, nga xam ne sëñ bi amagul ndigalu boroomam ba dat ba weesu, tubaab bi daane kon li ñu ma doon wax ci moom dëgg la, ndekte moom daa déggul ndigal. Maanaam ñàkk dégg ndigal tubaab yi moo jotal sëñ bi ak tubaab bi. Mais tubaab bi amuñu woon problème kuy jullee ko woor, loolu du woon problème tubaab bi. Histoire réew mi, tubaab bi amuñu woon problème ak sénégalais yi, yow da ngay julli wala da ngay woor, déedéet. Dan lay woo nga ñëw, nga bañ ñu ne da nga leen a contre. Da ngay joxe benn régime di ko doxee, régime ba naqar leen, ñu tere la nga bañ, ñu ne la dañuy contre. Sëñ Tuubaa nag bañ gum bañ déglu tubaab yi ak ñàkk déggu ñoom ci loolu moo ko boole tubaab yi, boole ko nag saytaane yi ak jaxase yi. Loolu nekkoon ci réew mi, ndax tubaab yi réew yu mag yi bi ñu xëccoo Sénégal en 1600, atum 1600, la réew yu mag yëpp xeemeem Sénégal di ko xëccoo. Waa France, Angleterre, Portugal, mooy Espagne, ku ne bëgg a jël Sénégal, coow yi bari, ñu fi nekk di xeex ba ni tubaab bi amee doole ci réew mi. Mais am doole googu yëpp taxutoon ñu yilif buur yi, baa ñu yilif ceddo yi, baa ñu yilif sëriñ si fi nekkoon. Dañun ci xeex booba di xeex, di xeex, di xeex ba 1892 ñu nërmel buur yi newoon ci réew mi yëpp ak sëriñ si daan joteel yëpp, ñi ñu rey leen, ñi ñuy génn leen réew mi. Loolu mooy histoire réew mi, dañ ko waroon jàngale ci école yi nag. Ci 1892 boobu nag seytaane yi tàmbali ak jaxase yi, ci la tubaab bi am contact ak sëñ bi, di ko woolu ak di bind ay bataaxal. Sëñ bi boobu tamit forme bi mu yore régime boobu tubaab bi xamuñu ko woon, mooy moom wutu pour xeex, dafa nekk ci li ko boroom digal, mu jalal ko bakkanam. Loolu sëñ bi loolu la doon dund. Léegi ku mel noonu lan lay tubaab bi bindee bataaxal di ko yónnee pour mu war, pour mu wori? Te réew mi booba mooy manque de transport bi fi nekkoon, amuñoon benn technique bu tubaab bi mën a jëfandikoo tey ci ngoon gi weer feeñ Mu ko yónni kenn muy mën ak sëñ bi, loolu amutoon. Loolu tamit fen wu rëy la, fen wu rëy rëy. La ko dale mi ci jamonoy tubaab bi ba 1960 jëm noonu, maanaam ci jamonoy sëñ Tuubaa ak jamonoy sëriñ bi fi nekkee, wuutee koor ak koor yi tax amutoon mooy booba mën ngaa ne ci ab dëkk julli korite, kee ne ci ab dëkk julli beneen bis, te du ngeen xamante, parce que boobu dëkk yi dañoo soree te amutoon lenn lu mën a xamle xibaar. Pour nga jële jóge ci ab dëkk dem ci beneen dëkk dafay laaj daanaka 2 fan ba benn fan ak xaaj. Booba téléphone amul, ay fasa fi ne, da nga daan war dawal fanaan ci ab dëkk xëy suba. Booba nag nan la aw weer di mën a feeñe, tubaab bi di mën a yónnee ay nit ci guddi gi bu nee suba la kori, muy mën a dem ci sëñ Tuubaa di ko fekk fii ci Mbàkke ci Bawal, di mën a dem Tiwaawan, di mën a dem faneen, ñu ko jot ci genn guddi? Loolu mënutoon nekk. Pour nga jóge fii dem Tiwaawan képp da nga yendu fanaan mu door a mën a nekk, da nga yendu fanaan. Kon nan lañ mën a joxe ndigalu koor ak kori? Xam nga fen yaa ngoog, ndax boobu amutoon benn moyen bu booba téléphone amul bu ñuy jokkoo. Fas nga mën a war, oto tamit boobu amutoon ci nii, fas rek a fi nekkoon baa dox. Te mooy nga war fas wala ngay dox da ngay fanaan, munoo xëy fenn yegg fenn tey, munoo gonte fenn tey yegg fa ci ay waxtu. Loolu amutoon ci yooyu jamono. Kon fen yu mel noonu bu nit toogee di ko fen, ñu naan diw sàngam professeur la, loolu aw làkk la, du dara. Te Sëñ Tuubaa bi tubaab bi joteeg moom en 1892 ba niñ ko wooyee Ndar en 1895, le 5 septembre 1895, dig-digal yooyu benn ndigal tubaab buy agsi ci sëñ bi naan ko war a war amul, parce que sëñ bi mu jotee tubaab bi rek dañ ko daal di yóbbu. Te bañ ko wooyee biroom Ndar, bokk na ci la ko tubaab bi njëkk wax moo yow lu ñu la digal da ngay bañ, maanaam contre tubaab bi moo war a ñu joteeg moom. Mais bu leen contre toon du am ak ñoom benn problème. Ñàkk digg ndigalu tubaab loolu rek fi nekk. Ndax tubaab bi booba seen problème, wax naa ko, du woon problème mu da ngay julli baa ngay woor. Suñ tubaab bi mosuñ ko laaj loolu, lu tax ngay julli, lu tax ngay woor, déedéet. Dañoo jàppoon ne dañ ko boole ne kii daa yor ay ngànnaay, wala kii dafa yor dafay xeex, wala bu ngeen ko bàyyee dana mujj ni mu mel mu defar waa réew mi yëpp. Ndax booba mi ngi tuubal buur yi, kon ñoom Lat Joor, mi ngi tuubal ceddo yi, nit ñaa ngi bàbbi ko di jëm ci moom, ndax melokaanu ni mu meloon, Sëñ Tuubaa ni mu meloon jëmm ji, nit ñi dañ koo xeemee noonu ngir loolu. Mooy setuk saahir gi ak setuk baatin gi ak farlu gi mu amoon ak bari xam-xam gi ak mbaax gi ak yaatu dënn gi ba mën a supporter bépp nit ku ñuul ba bépp jullit. Loolu moo naqare woon tubaab bi, ak mën a yar gi nga xam ne bu la yaree doo bëgg addina, Yàlla rek ngay bëgg, Yàlla rek ngay jaamu. Loolu ci la rambaaji jaaroon ba jaxase ko ak tubaab bi. Waaye bañ ko wooyee Ndar, bañ àggee ba tubaab bi wax liñ bëgg a wax lépp, sëñ bi dana leen: ahdiru lii man axbartukum fa in damani majlisun, maanaam ki leen wax loolu da ngeen koy woo mu toog, ma toog, ngeen xam ba xam dëgg la. Tubaab bi bañ. Leclerc moo jug taxaw ne leen ku mel nii déjjéer la, faaliwul kenn. Loolu Leclerc wax. Delluwaat ci archive national Omar Diagne, nga dem ca conseil de privé bu Ndar ba, la fa xewoon ci bés ba nga liir ko. Leclerc moo jug taxaw ba muy wax, déglu Leclerc la mu wax, daf ne leen ku mel ni kii, te Leclerc dafa nekkoon gouverneur général bu Ndar, maanaam kii ku mel nii déjjéer le nga xam ne faaliwul kenn, booy wax moom du la wuyu. Loolu Leclerc moo ko wax. Kooku noo koy joxe ndigalu pour mu wor par mu wari? Daane man li ci sama xalaat mooy ñu génne ko réew mi baa ñu rey ko. Lii Leclerc moo ko wax. Maanaam ku mel nii déjjéer le, faaliwul kenn, waxuma la dara, waaye booy wax ak moom sax du la wuyu. Delluwaal ca conseil privé bu Ndar ba la xewoon ca le 5 septembre. Tàmbaleel Sénégal, nga dem RTS, archive national, nga dem France, nga dem archive national, nga xool, nga liir ko. Bu fekkee jàng goo, waxuma aw làkk de, ñu naan la professeur nga, demal nga jàngi loola. Fii ba France boo demee fekk fa li may wax Leclerc. Te Sëñ Tuubaa bi mu àggee ci biirum Ndar bi, pour wan rek ni mu daan doxale tubaab bi, leetar bi ñu ko joxoon, convocation bi, bi sëñ bi ñëwee toog, dafa ne ana ko ma joxoon li, daal di génne leetar bi joxoñ ko chef bi, tubaab bi, góor bi mu ko joxoñee mu caar tubéy ji, biir ba daw fi saase, mu caar tubéy ji, tubaab bi yëpp jàpp ko génne. Lii xew na biirom Ndar, demal nga gës ko. Ku mel noonu nan la ko tubaab bi joxe ndigal? Te lii ci biiram Ndar la xewee. Kon ñàkk dégg ndigal tubaab bi moo waral ñu jël sëñ bi fi yóbbu ko. Te ci dig digal boobu yëpp Sénégal amutoon benn moyen ñu ne tey la weer yi feeñ nga mën koo wax si Sëñ Tuubaa, dem wax si waxi ko Cheikh El Hadji Malick Sy, kooku amutoon benn moyen bu ñu mënoon jëfandikoo soo jëw amul. Bu nit mënoon a jëfandikoo ñu ne weer yi feeñ na, tubaab ba nekk France mën a woo ki nekk Sénégal, mu mën a yónni ay ndaw ñu mën a àgg ci guddi gi, amul. Du oto fasa fi amoon te mënta ne dox moom jëlale naa ko. Saa boo mësoon a jóge fii jëm Ndar, da ngay fanaan ci yoon ay yoon yendu door mën a yegg, donte fas la. Xam nga nit dafay war a wax lu tege ci, maanaam même boo wut xam-xam tamit nga teg, nga wax lu tege ci logique xel, wala nga wax lu yenu maanaa. Mais toog ci télé rek ñu naan la professeur nga, ngay wax di wax loo xam ne dara leeru la ci. Mag ñi ni ñu fonk woon diine, amul benn tubaab bu mas a taxaw ne kaay du ngeen fi woore wala du ngeen fi jullee, déedéet. Tubaab bi dafa am nu ñu bëggoon a coloniser réew mi. Loolu nag képp kuñ mas a jàpp ne yow mën nga ca dara wala mën nga ko yàq, ñu teg ñu jotee yow. Suñu jotee yow nag, ñu gis ne da ngaa nangu, ñu bàyyi la. Boo leen contré, ñu yóbbu la. Sëñ Tuubaa ñëwutoon pour contre ab tubaab bi, moom dafa nekkoon ci lu ko Yàlla digal di ko def, di dundal lislaam, bëgg a récupérer Sénégal, defar leen ñu nekk ay julit xàqan. Tubaab ñu dem jaxase ko ak tubaab bi. Tubaab bi ñu, parce que sëñ bi mi ngi gën a jamono en 1852. Gis nga 1852 ba 1892, digg-digal boobu sëñ bi jotewu fekk tubaab bi, mosu fee jot benn lettre bu jóge ci tubaab bi. Tubaab yi daawuñ sax ñëw ci moom, xamuñ ko woon sax. 1892 boobu lañ tàmbalee xam sëñ bi, ginnaaw bi mu sañce tubaab ba ci déwén sa ak ay Daaru Salaam ak yu mel noonu, murid tàmbalee ko fekk fu ne riir ma jóge fa di wut si sëriñ bi. Diggante 1890, 91, 92, affaire bi tasaaroo ci réew mi. Tubaab bi nag recherche bi ñu doon def, ñu ne kii suñ ko bàyyee ci nii, te moom ku dër fit la, ku ñeme la, ragalul ku dul boroomam, ku dul kami jaam. Loolu tubaab bee ko wax. Kon nañ ko lijjanti. Ñu tàmbali di woo ay nit ci réew mi. Mais sëñ bi biñ ko woowee le 5 septembre 1892, ba mu agsee ba joxoñ tubaab bi leetar bi ne ko yaa yónnee woon kii, tubaab bi dafa caar tubéy ji fi mu toog. Tubaab bi ne yaa quelque chose, lii moom nangam nangam, erreur daal ko yóbbu. Fekk na leetar bi ko sëñ bi joxoñ la. Te ci biir gouverneur Ndar boobu bi tubaab bi di wax, interprète bi di tontu, sëñ bi di wax, interprète di tontu, tubaab bi wax na fa yonente bi loo xamee ne ñaaw ga mu ñaaw, sëñ bi waxu ko dara, daa bàyyi ba mu toog mu xëcc sées bi. Tubaab bi jaaxaan ba tànk yi jëm kaw. Delluwaat nga gëstu histoire yooyu. Du ñun ñoo toog fii di la ko wax de, da ngay dem nga jàngi ko bu ko réyee. Léegi nag bu tubaab bi jotee ak sëñ Tuubaa 1892, 1893, 94, 95, ñu door koo yóbbu nag, génne ko. La Leclerc taxaw ci digg bureau bi wax ne kii faaliwul kenn, ragalul kenn. Ñu jële ko 1895, indiwaat ko 1902. 1902, maanaam sëñ bi nam doon kaalawoo sax dindiwu ko, lam nekkoon keroog la ci gën a nekk. Te sëñ bi bi muy taxawal yoonu murit en 1883 ba 1902, 20 ans la. Sëñ bi bi mu ñibbi si 1902, booba yoonu murit fekk na mu man 303,000, 303 000 personnes murit ñoo fi nekkoon. Te 1883 la taxawal yoonu murit. Premier talibé muy Cheikh Adama Guèye. Lu ko may effort mu mën a liggéey ci diggante boobu, te dañ koo jàpp nag 1895, yóbbu ko ci géej gi, mu am fa juróom-ñaari at. Te bi muy dellusi ci géej gi, maanaam sëñ bi ak mën a defar ak mën a liggéey moo indi loolu. Ndax bi sëñ bi jógee ci géej gi, Sénégal gépp li fi dëkkoon ci ay nit, Sénégal gépp 1 697 695 personnes ñoo fi nekkoon ci Sénégal. Limub jullit ñi mi ngi woon ci 1 207 585. Kon jullit ñi 75% la woon. Sëñ Tuubaa am ci 303,000. Nga xam ne bi ñu ko jëlee fii di ko yóbbu, diggante bi ci loolu mu dox na fi doxin woo xamee ne tubaab bi bokkoon bi ñu ko jëlee bokkoon ci leen gën a tiitalaat loolu. Loolu moo war en 1903 ñu yóbbu ko gànnaar. Te bi ñu ko yóbbu tamit xamoon nañ ne suñ ne ko da ngay dem, bu bañee duñu mën dara. Moo tax dañoo bind bataaxal, tubaab bi gouverneur Ndar bi dafa bind bataaxal yónnee ko Cheikh Sidiya. Cheikh Sidiya door a bind beneen bataaxal yónnee ko Sëñ Tuubaa, mu door a ñëw. Kooku fan lay jëfandikoo ndigalu tubaab? Tubaab bi ñoo la gënoon a xam Sëñ Tuubaa ne mënuñu koo digal muy def, baa ñu tere ko muy bàyyi. Loolu il faut mu leer ci bopp nit ñi.
Kon loolu ndax am na benn bataaxal boo xam ne gouverneur bu Ndar da ko bindoon Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bind ko beneen bataaxal tontu ko, mooy bataaxal bii. Xaaral ma wan leen ko. Bataaxal bi sëñ bi mi ngi ko jox gouverneur Sénégal le 7 avril 1903 la Sëñ Tuubaa bind bataaxal bi, gouverneur jot ci bataaxal bi. Sëñ ba lam ko wax mooy: ihlam ayyuhal amir, ihlam ayyuhal amir bi annani ahbudullaha taala waxda wala ahbudu ahadan xayru wala arif walan ahtarif bi rububiyati ahad siwaahu. Lettre bi mi ngi yegg le 7 avril 1903, mi ngi yegg ci gouverneur. Loolu daf ko wax ne ko: yow njiitu colonialiste yi, maa ngi xam ne man jaamu Yàlla képp la, du ma jaamu keneen ku dul Yàlla, du ma nangu benn buur bu dul Yàlla, du ma jaamu benn buur bu dul Yàlla. Te lii lettre bi li tax mu bind ko sëñ bi mooy gouverneur da ko bind bataaxal di ko xam ne ko faaw nga dem gànnaar. Sëñ bi ne ko man du ma dox ci ndigalul kenn. Ci lañ door a bind beneen bataaxal yónnee ko Cheikh Sidiya. Cheikh Sidiya bind bataaxal yónnee ko Sëñ Tuubaa, mi ngi ak noonu. Sëñ Tuubaa door a nangu ne day dem gànnaar. Te bataaxal ba gouverneur bindoon Cheikh Sidiya daf ko caa wax loo xam ne nekkul war nag dañ ko bëgg a indi foofu, ndax yow nga mën nañ koy jàppale nangam nangam, ndax bu nekk ci réew mi day indi ay jafe-jafe nangam nangam. Cheikh Sidiya ba mu xamee loo xam ne tubaab bi li muy wax du dëgg te yërëm na sëñ bi ci ñeewante ko, mu door a bind beneen bataaxal yónnee ko sëñ bi. Sëñ bi tamit ba muy dem gànnaar da koo leeral ba dane man demu fa ngir ay dara, dama faa dem ngir jëri ay payoor, ngir fayeeku li ma liggéeyal Yàlla ci baatin. Ci saahir nag sabab bi mooy góor na moo ne ko da ngay dem Ndar, waaye ci jaar ko ci Cheikh Sidiya ba Cheikh Sidiya woo sëñ bi ne ko kaay fii ci man, maa yow ñoo bokk luñ bëgg, bokk luñ gëm. Ba moo tax wax ba mu fa yeggee Cheikh Sidiya bind na ci diwaan boo xam ne Sëñ Tuubaa boobu bu ñu la ko nettewoon da nga naan déedéet, far mbir ya gën a garaawee foofu. Ba mu demee foofa naar yëpp tàmbalee jébbalu, wet gu ne nit dafa jóge. Gouverneur bu Mauritanie moo bindaat beneen bataaxal wax tubaab bi ne kaay leen jël si ko, parce que kii su ñu ko bàyyee fii rek mu nangu lépp. Waaw, moo bind beneen bataaxal. Bu ñu demee ba ci weeru avril ba 1907 la gouverneur bu Mauritanie bind bataaxal yónnee ko lañ fii ci Sénégal, gouverneur bu Sénégal ne ko kaay jël si ki ñu fi andi woon, mënatuñ koo supporter. Loolu moo waral ñu déplacé sëñ bi gànnaar indi ko Thiéyène Jolof en 1907. Loolu tubaab bi sakku ko, gouverneur bu Mauritanie ci boppam moom moo bind bataaxal boobu 1907 ci weeru avril. Kon sëñ bi doxutoon ci ay ndigalu tubaab baa muy déglu ndigalu tubaab, contre gum contre ndigalu tubaab moo waral tubaab yi génn ko réew mi. Te sëñ bind bataaxal bii moom, bataaxal bii 17 mai 1903 la ko sëñ bi bind. Boo ko gouverneur bindee bataaxal ne ko dañoo bëgg yóbbu la gànnaar, exilé la, sëñ bi ne ko man doxuma ci ndigalul kenn, jaamuwuma kenn ku dul Yàlla, nanguwuma benn buur bu dul Yàlla. Tubaab bi xam ne munta risque, mu door a bind bataaxal Cheikh Sidiya ne ko woo ko, ndax yow sa mbokk la, te xañ na yow am naar nga, nit ku weex nga, te nit ñu ñuul ñi dañoo fonk nit ñu weex ñi, soo ko wooyee dana ñëw naxtaan ko. Cheikh Sidiya door a bind bataaxal yónnee ko sëñ bi, yónnee tamit ay nitam. Sëñ bi moom xam na ne bu demee foofu fayu Yàlla la fay jële, mu jug dem. Nii rek la demee. Te ba ñuy dem tamit la yàggaloon yoon wi mooy Sëñ Tuubaa bépp fépp bépp barab buñ romb muy suuf su set baa muy suuf su tali, moom jaamu Yàlla fay xalaat, dafay wàcc julli ñaar rakka. Loolu moo waral yoon wa yàgg, nga xam ne fu muy dem suuf su mu romb rek day taxaw, nit ñi may ko mu julli ñaar rakka. Bépp barab bu mas a ànd ak tubaab bi tamit day julli ñaar rakka. Keroog ba mu tàbbee ci bureau gouverneur bu Ndar 5 septembre 1893, la mu fi njëkk def mooy julli ñaari rakka. Te li gën a garaaw mooy daa jël ndox sotti ko ci siis bi tubaab bi toogoon, ba siis bi laab, mu jël kaamil bi teg ci kaw, daal di julli ñaar rakka yu yàgg yàgg. Loolu am na ci histoire, demal nga jàngi archive national fii ci réew mi wala ci bitim réew. Waaw, kon yooyu dafa mat di bàyyi xel, bul toog rek di tëral ñu naan la professeur nangam nangam. Des na baneen bi nga xamee jëlee nañ ko, te itam li ko tàmbalee 1895 ba 1902, ba niñ koy bëgg a 1903 ba 1907 mu ñëw ci leen Jolof, dig digal boobu amul benn bataaxal bu tubaab bi mës a bind di ko yónnee sëñ bi ci mbirum koor wala mbirum wori, amul, kenn du ko génne. Xam nga gis naa ndeysaan murid yu baax yi naan Omar Diagne na génne dalil, na génne dalil buy wane loolu, su ko génnee ñun ñu def nangam. Déedéet, du noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bi ko Yàlla yónnee jox ko alquran, yahuud yi yéefar yi di wax naan Yàlla moo araamal nangam ak nangam, Yàlla ne ko araamal mu ko, wax leen ñu indi ay seere yu wane ne maa ko araamal, ne leen ñu indi ay seere. Waaye xam nga sunu borom ginnaaw moo bind, xam na mbonu yéefar yi ci mën a créer ay sos, mu ne ko même buñ la indilee seere sax bu ko nangu. Qul a'lamu shuhadaakum allazina yashhadu anna laa harama haasa fa in sahidu fala tashhad maahum wala tattabi ahwa allazina ila axiril aaya. Aaya boobu boo demee suutul anxaam da nga fa fekk Yàlla na ko wax yonente ne ko waxal gaa yooyu naan maa araamal nangam wala maa def nangam, nee leen ñu indi ay seere, nee leen ñu génne document buy wane loolu, nañ indi archive buy wane loolu. Waaye daal di xam ne nit ku saay saay la, mu ne ko même bu ñu indee document tamit bu ko gëm, ndax Omar Diagne ak bañam Sëñ Tuubaa àgg na ci mën naa génne aw këyit ne këyit yi nangam la, ak Omar Diagne ak morom àgg na foofu, même bu ko defoon tamit kenn du ko gëm parce que amul. Parce que problème mooy fan ngay génnee ne Sëñ Tuubaa nangu na ndigal li, kayit wi ngay génne tamit ban archive nga koy jëlee, ndax tubaab bi ñoo doon bind archive yi, Sëñ Tuubaa di bind moom tamit li muy def. Kon Omar Diagne ak caay-caay àgg na ci mën naa toog ca ay ordinateur créer aw kayit génne ko, mais su même bu loolu amoon tamit duñu ko gëm, ndax Yàlla waxoon na ko yonente bi ca suuratul An'aam, qul a'lamu shuhadaakum allazina yashhaduuna anna laa harrama haadha fa in sahidu, même buñ génnee document yi wane ne maa araamal lii, fala tashhad maahum, bu ko nangu, parce que xam na mbonu yéefar yi. Gis nga Sëñ Tuubaa ni alquran wére la wére, moo tax lépp loo xam ne dal na ci kaw yonente bi dana dal ci kawam, loolu rek la. Lépp lu dal ci kaw yonente bi wala lépp loo xam ne yonente bi saa mas na koo jànkuwante ci ak dundam, da nga ko gis ci Sëñ Tuubaa jànkuwante na ko, parce que ci façon bii, ndax tubaab bi sosal nañ ko ba tàyyi, Omar Diagne ñëw di ko sosal, di sosal nit yi diine ñëwoon ci réew mi. Mais la Yàlla waxoon yonente bi ne ko gaa yooyu di ma sosal naan maa nangam ak nangam, maa wax nangam waxuma ko, maa def nangam defuma ko, nee leen ñu indi seeni seere, nañ indi argument yooyu. Waaye bi Yàlla ci comme moo bind nit, xam na nit, te am na ñoo xam ne seenu ñeme Yàlla ak wedd ko àgg na foo xam ne mu ne ko même buñ la génnelee kayit wuy wane ne, wala mbind muy wane ne, wala document buy wane ne maa araamal nangam wala maa def nangam, fala tashhad maahum, bu ànd ak ñoom ci seere soosu. Waaw, fala tashhad maahum fa in sa aaya 151 suratul An'am, ku dem fekk fa aaya bii nga xam ne xoolal lislaam ni muy jàngalee. Kon bu ñu toogee ba tey Omar Diagne génn di wax ne tubaab bi dana bind benn lettre yónnee ko ma ñi ci ban jamono la, ban weer la, na ana document bi, même bu génnee aw kayitu boppam duñ ko gëm, parce que sa problème mooy kan la tubaab bi yónni woon, kan moo accès woon ci sëñ bi, gan koor la, ban at la, nañu wax at yi, parce que ñun xam nañ at yi. Sëñ bi mi ngi jotee tubaab bi en 1892 la tàmbali, la coow li tàmbali, 93, 94, 95 ñu yóbbu ko ci géej gi. Xanaa li ko tàmbalee 1895 moom ba 1900, ba 1902 moom tubaab bi moom bindul benn lettre ci protocole, parce que sëñ baa woon ci biti. Te li gën a yéeme mooy bi ko tubaab bi jëlee foofu yóbbu ko ci biir géej gi, mu def fa 7 ans yooyu, biir 7 ans yooyu sëñ bi doon woor ni mu bëgg a woore, di wooree ni mu bëgg a wooree, boole ko liggéey bu metti, pour wane ne tubaab bi amuñu problème mu kii mi ngi woor baa mi ngi julli. Te sëñ tubaab foofu mu nekkoon ci réew yooyu amutoon leen lu ko mën a xamal weer yi, da ko bind tëj. Nga xam ne xasida yi mu doon bind tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lay xamee weer yi fi ñu tàmbali ak fi ñu yem, ci lay xamee kañ lañu koor, kañ lañu wori, ndax foofu réew yooyu amutoon, yooyu jamono amutoon ay jullit, xamuñu woon weeru koor, weeru koor ñëpp ay yéefar lañu woon. Sëñ Tuubaa fa mu nekkoon moom rek moo fa nekkoon di nit ku ñuul, di ab sénégalais, la ñooñu doon wax sa dégg ko, di jëfandikoo nag ci li ko diine may loo xam ne tubaab bi daf leen a yéemoon. Xëy na kon digal boobu moom benn lettre ak siwu fi. Kon 1892 ba 1902 amul benn bataaxal bu agsi ci diggante boobu, parce que ci loxo tubaab bi la nekkoon. Nga xam ne weeru koor yi mu daan woor, ci xasida yi mu daan bind ci lay xamee weer yi fi ñu tàmbalee. Ne xasida gi maa ngi ko mujj bind ci 29 ci weeru rajab. Kon bisu kas, bisu weeru baraxlu nangam la tàmbali, weeru koor nangam lay tàmbali, di ko def ay takk ngir mën a xam weeru koor yi, parce que réew yooyu kenn kuy jullit kuy wax wala sax nekku foon, ngir wane sëñ bi ni mu tuumaraanke woon ci wet googu. Ànd ak googu yóbbu googu ñu ko yóbbu nga xam ne moom képp a fa nekk tamit, noonu la ñemee woon tubaab yi, di bind ci moom ay xasida, yaa jumlatan qad dalladu bi dalalihim man lam yakun lahu aw walidu. Loolu ku ñemee jàkka tubaab di leen ko wax. Xasida googu Sëñ Tuubaa wax na ci biir wax tubaab bi ne leen, yéen ñi nga xam da ngeen di bokkaale Yàlla, Yàlla mi nga xam ne kenn la, yéen ñi nga xam ne xarafu leen, Sëñ Tuubaa képp moo ñemee masa taxaw wax ab tubaab ne ko xarafoo, xarafoo, jongoo yow. Ba fii ma kenn ku ko ñemee ab tubaab amut, surtout ci même jamono booba. Ca xasida la Sëñ Tuubaa wax ne ko xul fun minhum jubunu mukaabir, yéen ay xarafu leen te da ngeen a rëy. Daane axrajtumuni naadixiina bi annani abdul ilaahi wa inni la mujaahidu, da ngeen maa génne réew mi na man damay woote jihaad, na man damay jaamu Yàlla. Xam nga tubaab bii ngeen dana kii jaamkatu Yàlla, suñ ko bàyyee mu defar Sénégal yëpp. Daane nag inni ujaahidu bil xulum wa bi tuqaa habdan xadiman wa muhayminu saaxidu, damay jihaad waaye ci xam-xam laay jihaad ak yéen, technique laay jihaad ak yéen, jaamu Yàlla laay jihaad ak yéen. Liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy Abdullahi, ma nekk xadimam bi koy liggéeyal, loolu ci lay sax. Say fii maanaam xamal leen tamit jeesi ji nga xam ne moom laa yor di ko dóor ci seen doq yi, yéen tubaab yi nga xam ne xarafu leen di bokkaale Yàlla, jeesi tawxiid laay dóor ci seen doq yi, mooy fu ngeen ma yóbbu ma jaamu fa Yàlla te du ngeen ci man tus. Gis nga xasida gi biñ nekkee Gabon, am na benn arabisan bu ko firiloon tubaab bi, nee leen kii li muy bind ci arab, bis buñ ko nit ñi xamee ci français, yéen dootu leen tekki fenn ci Afrique, baye boo ngeen delloo ko réewam. Lii xew na Gabon ci jamono yow dañ laa jàpp yóbbu la nga nekk yow cundum, nekk ci réew yoo xamee ne kenn déggu fa wolof, te ñoom lañuy wax déggoo ko. Tubaab bi Yàlla jox leen bépp moyen nga mën a bind lu toll nii, jàkkaarloog tubaab bi ne leen ca yooyee jamono. Kon diggante boobu moom lettre boobu amu fi, parce que li ko tàmbalee 1852 ba 1892 moom sëñ bi amutul problème benn tubaab, parce que boobu moom moo woon ca daara yi di jàngale ak di yar murid yi, benn coow amutoon. Pour mu leer, coow yëpp mi ngi tàmbalee ci diggante boobu ma wax 1892 boobu ba 1915 ni ñu ko jëlee fii. 1915 ba 1902 sëñ bi ci loxo tubaab bi la nekk. Kon fu ñu koy bind bataaxal naan ko wooral wari fan la? 1902 ñu jël ko yóbbu ko Gànnaar ba 1907, foofu fan lañ ko bind bataaxal? Newutoon ci réew mi di sëñ. 1902, 1903 ba 1907 sëñ bi nekkul ci réew mi, ma ngoon Gànnaar. Kon daal tubaab bi dañu doon bind bataaxal bi mu jaar Sénégal di dem Gànnaar, loolu war nga ko leeral. 1907 ba 1912 mi ngi woon Ceyeen, foofu tamit bataaxal yëgu fi. Kon li ngay wax fan lay tege? Ban jamono la tubaab yi mën a bind bataaxal? Te même bu tubaab yi doon bind bataaxal, loolu dafa mënutoo nekk, parce que manque de moyen de transport bi amoon ci réew mi yooyu jamono. Téléphone amul, wata amul, fasa fi ne ak dox, fasa fi nekk ak dox. Tubaab bi dañ doon yónnee, bi ñu yónnee di jël si sëriñ bi Ndar, dañoo fanaan yendu door a dajeeg sëñ bi tund Jeewal. Loolu ko nooy digal nit ki mu war baa mu wari. Xam nga sénégalais yi ñoo war a yeewu. Omar Diagne dafa mën a fen, jàngi làkki tubaab képp, waaye amul benn xam-xam bu Omar Diagne géeju. Yi muy wax yëpp ñëpp xam nañ ko. Nit ñi mën nañ ko wax ci wolof, mën nañ ko wax ci pël, mën nañ ko wax ci français, mën nañ ko wax ci arabe, mën nañ ko wax ci anglais. Ay wax képp la, doo daal loolu nag du xam-xam. Te li yées nag mooy fen, parce que nit bu xasee bay fen nekkatul ab jullit. Al mu'min laa yakshib la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, jullit du fen. Ndax wa saxaaba yi laaj na ko jullit dana naan sangara, mu ne mën naa ne. Jullit dana njaal, mu ne mën naa ne. Ñu ne ko jullit dana fen, mu ne un, mu ne jullit du fen. Léegi nag sa fen yi nii kaay leeral ko, kon yow doo ab jullit. Man waxuma la ko de, l'islam moo ne la yow doo ab jullit. Njàngaleem Yonent bi ci lañ sukkandiku, yow doo jullit ndax fen yi ngay fen. Waaw, 1895 ba 1907 Sëñ Tuubaa ci loxol tubaab bi la nekk, newutoon ci réew mi ba bataaxal di ko dikkal. 1852 ba 1895, ñaari bataaxal la tubaab bi yónnee sëñ bi, mooy woolu ko kepp. 1903 ba 1907 sëñ bi mi ngi woon ci loxo tubaab ba tey gànnaar, newutoon fii ci réew mi. 1903 ba 1907 mi ngi woon Gànnaar. 1907 ba 1912 mi ngi woon Ceyeen Jolof. Benn bataaxal bu ma sa jóge tubaab ci yooyu jamono ci yooyu amul. Tubaab yi danaa yónni ay ndaw ñu ñëw, li ñu bëgg wax ñu koy wax sëñ bi, sëñ bi di leen tontu ñuy dégg. Looloo fi nekkoon. Ban diggante kon la, ban diggante? Waaw, te sëñ bi bi mu nekkee ci biir gi ànd ak tubaab bi la leen dàqoon wax lu leen gën a naqari, te leen waxoon ne yéen tubaab yii, ñu ne ko ah, mu ne xarafu leen, ay nit ñu sobe ngeen, ay ñuy bokkaale Yàlla ngeen, waaye danaa jël tawxiid dóor ko ci seen doq yi, taxawal diine ba du ngeen ci man dara.
Nii ujaahidu bil xulum wa bi tuqaa, ci technique ak wattandiku lépp lu Yàlla tere, ci lay xeex ak yéen ba jële leen fi. Nasaafatoo kulli min Allah bi taxat wa sunnatoo insha rabbi ubayyanu. Loolu sëñ bi doon dóor, nekk ak tubaab yi di leen yekk lu mel ni xeme, tubaab yi di ko dégg. Bi sëñ bi nekkee Gabon fële, ñu teg ko ca taatu tefes ga, taatu garab ga mooy taw te xam nga loolu archive national la. 5 at ci maa yomba, tubaab bi dañ daan def chaque weer ñu ñëw jox sëñ bi dërëm. Sëñ bi bu mësaa jox dërëm bi, mu koy sarax nappkat bi nekkoon ci wet ga, di ko sarax, di ko sarax nappkat bi. Ba mujj yàgg nappkat bi, tubaab bi ñëw ne ko sëñ bi liñ ko jox dañ koo xeeb, xam naa da ko xeeb moo tax mu koy sànni. Ñu ne nañ ko dajale, ñu di ko dajale ba mu nekk, ndax dërëm nguur loolu ba mu nekk 600 fan 600 ci xaalisu nguur, ñu jox ko sëñ bi. Tubaab bi jox ko benn tubaab mu indi ko sëñ bi. Bi tubaab bi ñëwee ba teg ko ci sëñ bi, ne ko xam naa da li la daan jox da nga ko xeeb, waaye jàppal ci lii, sa Yàllaa ngi nii. Sëñ bi téye ci pas-pasu xaalis bi, wëndee ko am xéer nag ko rattax ci jëbu tubaab bi, jëba toj. Ci jamono boo xam sëñ tubaab moom rek a fa nekk di nit ku ñuul, pour wane sëñ tubaab ni mu ñemee woon tubaab bi. Tubaab bi jëb ba toj, deret jay sotti ba mu jàgg fi deret ji jaar, yuur gi di fi jaar, bañ ko raate tubaab far faatu. Moom la sëñ Musaa Ka di juñ ne keroog la Bàmba dóor tubaab ba xaañ ko, carte ga wëq tuuti, mbër ma gaañ ko. Loolu xew na te boobu sëñ tubaab moom rek a fa nekk nag, du benn taalibe bu fa nekk, moom képp cundum di nit ku tuuti, peesewul 40 kilos daanaka, di nit ku tuuti, moom képp ci diggu tubaab yi, ci réew moo xamee ne moom rek a fa déggu wolof te li ñuy lakk déggu ko, tubaab yëpp wër ko, kattan colonial yëpp wër ko, mu jëflante ak ñoom nii. Fan lay jote bataaxal bu koy wax loolu? Waaw, dafa am yoo xam ne nit war na sax am gàcce di toog ci télé wala ñu wër la ngay wax. Omar Diagne problème am Sëñ Tuubaa leen mooy da koo bañ, ndax moo ko wax, nee na moom xolam Sëñ Tuubaa nekku ci. Mooy sama xol bi bëggul ab jullit ku toll ni jullit bu toll ni Sëñ Tuubaa nga ne nekkul ci sa xol, mooy da nga koo bañ. Moom waxewul xam-xam, waxewul dara. Waaye nag sunu borom waxoon na yonente bi ne ko yonente bu ma mës a yónni, jël naa noon bu toolee ak bu tolloo ak yow doole ci saahir, mu topp sa ginnaaw di yàq ak di wax lu ñaaw, di wax lu bon. Lu fi yàgg la, du lu bees de. Omar Diagne li muy def du lu bees. Waaw. Wa kadhalika jaxalnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatinal insi wal jinn yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zuxrufal qawli ghuruuran walaw shaa'a rabbuka maa fa'alu fazarhum wa maa yaftaruuna. Ba tey ma nga sootul An'aam. Bépp yonente ba mos a yónni, lënkalaay na seytaane soo xam ne moo xam jinn la, moo xam nit la, mu topp sa ginnaaw di sos. Yàlla na ko waaye ñoom dañuy sos, waaye li ñu sos garaawul, bàyyi leen ñu sos. Fasarhum wa maa yaftaruuna. Zuxrufal qawli ghuruuran mooy di wax wax yoo xam ne ki ñu koy wax da koy bëgg a dégg, waaye Yàlla ne la muy wax du dëgg. Mooy ne Omar Diagne def suy wax Sénégal yëpp di ko déglu te fekk li muy wax ay sos la. Waaw. Wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatinal insi wal jinni yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zuxrufal qawli ghuruuran, wax yoo xam ne ay wari kese la, mënu koo firndeel. Walaw shaa rabbuka maa fa'alu, Yàlla ne bu ma neexoon duñ ko def de, waaye maa ngi ci bàyyi. Kon yow yonente bàyyi leen ñuy sos. Moo tax nit Yàlla koo gis Yàlla da koy lënkale ci nit ñi seytaane soo xam ne waaju naa fiq joo xam ne mel ni Omar Diagne mu toog di sos, bàyyi leen ko muy sos. Adduna du yàgg yàgg ba mu indi argument officiel boo xam ne tubaab bee ko bind, Sëñ Tubaab bind rapport tontu ko, murid yi jëf lu amul. Te la ma ca wax mooy la ca Yàlla waxoon yonente bi rek, même buñ lay indilee argument, Yàlla ne ko bu ko gëm. Wala tattabi ahwaa allazina kazzabu bi ayatina wallazina laa yu'minuuna bil aaxirati wa hum bi rabbihim ya'diluun. Yàlla ne ko buñ indiwoo document bu ko gëm, ndax ñii ay fenkat lañ, dañ maa weddi, weddi lépp lu ma def ci kaw suuf si mu ay kawtéef, gëmuñu alaaxira, gëmuñu dara, bu leen topp. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon li ko tàmbalee 1852 ba 1852 ba 1892 amul bataaxal bu jóge ci tubaab bi ñëw ci sëñ bi. 92 boobu ba 95 ci la coow yi tàmbali. 95 ñu yóbbu ko ci géej gi, 1902 mu ñibbisi, 1903 ñu yóbbu ko Gànnaar, 1907 Ceyeen Jolof, 1912 mu door a ñëw Njaaréem. Kon la ko dale fa sëñ bi tàmbalee te 1852 ba 1912 amul benn bataaxal ci diggante boobu bu fi mën a ne. Même tubaab bi bu ko bëggoon mënta nekk, ndax booba jamono amul ku mu yónni ci lu gaawee noonu, amul lu gaawee noonu. Loo xam da ngay jant day so nga gis weer wi man koo yëgale ci dëkk yi balaa suba, kooku amul. Booba Sénégal dëkk yi melul nii mu mel, yoon wi melutoon nii.
Amutoon, ndax booba téléphone amul, oto amul. Kon yooyu mu wax fan la ko teg? Télégraphe yooyu mu wax fan la nekkoon booba? Ban mooy la tubaab bi ñim daan ñun ñëpp ay fas leen di jox. Ñi daan war fas yi dañuy yendoo ko fanaanal. Nan ngay mën a wax nit ki waril te bala nga koo wax fekk kori ga weesu? Mënta ne di, mënta ne. Te sëñ bi bi ñu ko indee 1912 njëreem, ñoom tubaab bi dañoo xalaatoon ne dëkk yi ñu ko yóbbu yëpp sëñ bi day mujj def leen ay murit, def leen ay jullit. Waaye nañ seet dëkk boo xam ne bu ñu ko fa yóbboo, dëkk bu nitu àdduna lañ, jàng tubaab moo leen yitteel, duñ am ci moom soxla. Ndax ci yéen Jolof ba ñu ko fa yóbboo, tubaab bi dañ ñoo ngoon bët bi sa daa am lu lay may ci ay murit, bu ko weesoo duñ la ko may. Murit bu ñu fa fekk dañ koy fitnaal. Teewul murit yi jaay seen bakkan di fa fekk sëñ bi, ba tubaab bi jaaxle ci loola. Am na ci murit yoo xam bu daan fekk sëñ bi sax dañuy wut ay yére tubaab di ko sol ngir bañ ñu xàmmee leen. Bañ accès sëñ bi ne lu ñu jub ñu dañoo bañ. Sëñ bi ne lépp loo bañ ku la jaawale moom bu ko nuru nurulu, de leen sol da ngeen daan sol lu ne murit daj nañ ko fii jóge fii fekk ci yéen. Tubaab bi dañu mujj maanaam pour wane murit ni ñu contre woon ndigal tubaab bi. Tubaab bi ba mu ne ko ba du seen la may nombre ci ay nit, murit dañoo bañ, dañ fay dem di dajee di sikkar, def ay mbagg di fa waaw. Tubaab bu leen fekkee génn na, bu ñu xëyee suba ñëwaat. Ba tubaab bi jaaxle ci loolu, ci lañ door si nag nañ ko yóbbu njëriñ, ndax ñu jàng tubaab ñoo fa nekk foofu moom amul jot. Mais dëkk yëpp muy ci yéen Jolof nit ñi dañoo am jot, dañ fay daje di sikkar. Su mbay mi jeexee amul lu ñu def, te kon li ñu bëgg duñ ko mën. Nañ ko yóbbu Jurbel nga xam ne dañoo jàng tubaab, duñu am ci moom soxla. Sëñ bi bind ne raamoo masiri ilaa Jurbel la daa la sasin la waxaayano fii sayri maa raamoo. Sàkku nañ ci man ma war a dem, te tubaab bi dañoo gis sëñ bi dañoo bëgg a dem njëriñ, forcé wuñ ko de. Sëñ bi buñ xamoon li ci sama dox dem njëriñ duñ ko sàkku, ndax ak yëkkatu ci man ak tawfeex di toroxtaanga ci ñoom. Ndaxte Jurbel la gën a yées, buñ ko fa ne lan doon bañ lépp dana am. Ñu indi ko Jurbel en 1912. 1912 googu ci weeru janvier lañ indi sëñ bi njaareem. Bañ ko fa indee am na ci 1900 le 16 janvier 1906, loolu tamit archive la ba tey, Omar Diagne la ko jàngi. Président France bind na bataaxal yónnee ko sëñ bu mag bi pour wane léegi benn décret président France yooyu jamono le 16 janvier 1906. Daan na léegi wax colonialiste ne na ngeen jubóog moom, seet leen lu mu bëgg ngeen defal ko ko. Daal leen jox benn médaille or jooxatu saraf, bu ngeen demee na ko takk. Lii signature mi ngi jógee ci président France mu ñëw fii Sénégal, mi ngi fi yegg si, moom mi ngi ko bind, moom mi ngi signé décret bi le 16 janvier 1906. Ba ñu agsee ñu woo sëñ bi Dakar, lii archive la. Sëñ bi keroog ba ko tubaab bi jël si sax murid yëpp dañoo taxaw ne du dem. Tubaab bi xam ne daa nar a jur coow, ñu ne leeg bàyyi nañ ko. Ba murid yi dellu seen kër, ñu jaar ci buntu ginnaaw ba jël sëñ bi yóbbu. Mais murid dañoo feesoon dell ci yoon wi ak ci raay bi, yor ay ngànnaay ne tey moom bu fi sëñ bi naree jóge tubaab dootu des ci réew mi. Tubaab bi xam ne ñii liñ gëm pare nañ pour dee. Na ko yonent bi defe woon ba sooy ma xam ne demee dellu ci waa Quraysh ne ngeen gis ngeen kee ma gis, bu ngeen duggee ci xeex ak moom da leen ree ba ngeen jeex, nañ ko naxtaan. Tubaab bi ba ñu xoolee tamit murid sëñ tubaab yi xam ne lii duñ ci génn, dañ leen bàyyi nañ ko. Ba sëñ bi ba ñëpp dellu, ñu jaar ci buñ ginnaaw bi jël sëñ bi yóbbu. Ba ñu àggee keroog Dakar, loolu sëñ bi ko bindal boppam, mu nekk tamit ci archive. Ñu ne ko léegi daal da juboo nañ ak yow, ah wax dëgg Yàlla tooñoon nañ la, dañoo bëgg nga wax ñu loo bëgg ñu defal la ko. Jël yëkkati médaille boobu di ko jox sëñ bi, te loolu président France moo ko signé woon le 16 janvier 1916. Waaw, sëñ bi ne leen man la ma leen waxoon rek laa leen wax ba tey, li ma bëgg amu leen ko, sama diggante yeeg comme penku sow, loo gën a jox wuti penku gën a sori sow. Li ma bëgg kenn ko am te wax naa ko ko ba mu defal ma ko. Daal di gàntal médaille or boobu. Ñu ne ko léegi dañoo bëgg jubóo yow tey, dañoo bëgg lépp luy diine ci Afrique nga jiite ko. Sëñ bi loolu am na ay murid yi mu ci waxtaan bañ xalaatoon loolu. Sëñ bi neen déedéet, man gisuma loolu, damaa gis ne dañ doon xeex lislaam, ma taxaw ne du ngeen ko fi xeexe. Ñu dem ba ma gañe leen nag, ñu bëgg maa xeexe lislaam. Ndax bu sëñ bi nangoon loolu ci la tubaab yi jaar rey mboolem ku ne woon ci réew mi. Moo tax sëñ bi sëñ Tuubaa ku yewwu loon, ku intelligent mooy sëñ bi. Te loolu am na tubaab bu ko bind, am na tubaab bu bind wax tubaab bi ne leen na ngeen xam ne kii ñu joteel du n'importe qui, maanaam nekkul nit ordinaire, parce que mu ne dafa intelligent, xel mi ko Yàlla jox àgg na foo xam ne ñun tubaab bi lu ñu teg mën na koo teggi. Mais xoolal nax bu toll noonu tubaab bi gën koo nax sëñ bi nekk dañoo bëgg daal ci décret, te loolu président France ko signé. Dellul archive, demal RTS wala nga dem France ñu génne la document yooyu li président France signé ci atum 1916 Le 16 janvier 1916. Ne ko léegi ak même médaille boobu sax sëñ bi da ko gàntal, tubaab bi delloo ko. La ci sëñ bi bind mi ngi nii, xaaral ma jëndal leen lettre bi. Mi ñu ngi ko signé Paris, astafurlah, 19 avril 1916 la ko président bi signé. 19 avril 1916 ñu ngi ko signé Paris ci président France, yónnee ko sëñ bi ak benn joxatu saraf boo xam ne dañ ko ko yónnee, sëñ bi delloo ko ba noppi nag daal leen di tontu lii. Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Innahu minni ila amiri Ndar wa man jara majrahu, assalaamu ala man itabal uda haza wa inni amidullahi taala wa zakira lah ala ma amalatni bihi min al ikrami fi Ndar wa ba'da ruju'i minha, fa bidhalika uallimuka ma fi qalbi. I'lamu bi anna lasi tatlubunahu min ad-dunya la haajata lii fiha. Maa ngi leen di xamal ne leen man li ma bëggoon lépp bi ngeen ma jëlee fii Ndar ba ni ngeen ma yóbbu ba ni mu delsee, li ma bëggoon lépp Yàlla defal na ma ko, Yàlla teral na ma, Yàlla gindi na ma. Maa ngi lay xamal nag ne yéen tubaab yii li ngeen di wut ci àdduna man amu ci soxla. Maa tatlubunahu min ad-dunya laa haajata lii fiha, am ma ci benn aajo, na leer. Waaw. Wa anna lasi atlubuhu min al axira laa haajata lakum, man la ma bëgg te bëgg ko al axira yéen amu leen ci soxla. Loolu tamit mu nekk leneen lu wér. Ba ca des mooy mu ne leen waxlamoo jamian bi annani taraktu duniyaakum mahakum mutawajjihan ila llahi tabaraka wa taala. Na ngeen xam ne àdduna ji bàyyee naa leen ko, man Yàlla rek laa dëgmal, am ma beneen soxla. Waaw. Faltutib nufusukum wal taqur ahyunukum bi annani laa unaasu ahadan min fi sayin min ad-dunya. Na ngeen dalal seen xel yéen tubaab yi, te ngeen dalal seen bopp. Man amul lu may xëccoo ak yéen ci àdduna, amul lenn lu may xëccoo ci àdduna ak nit. Waaw. Bi anni laa unaasihu ahadan fi sayin min ad-dunya, àdduna amul lu ma ci xëccoo ak nit. Waaw. Wa kullu man aataakum bi xayri haza al kalaam fi sha'ni faxlamu annahu kaasibun wa muftar. Képp ku mas a dikkaat ci àdduna wax leneen lu bokkut ak lii ma wax nii man Sëñ Tuubaa, yéen tubaab yi ngeen xam ne kooku day fen, day sos. Noonu la ko Sëñ Tuubaa binde. Waaw. Faxlamu annahu kaasibun wa muftar. Képp ku leen indil jeneen wax ju bokkut ak ji, te wax ji mooy man li ma bëggoon Yàlla defal na ma ko, yéen li ngeen bëgg man soxla muy àdduna, la ma bëgg muy alaaxira yéen amu leen ko te bëggu leen ko. Yàlla teral na ma, defal ma li ma bëgg lépp, amul lenn lu may xëccoo ci àdduna ak kenn. Ku leen wax leneen lu dul lii, ñu ne tubaab bi ne ko xaa, mu ne leen day fen, day sos. Leetar bii Sëñ Tuubaa ko bind. Waaw, waaw. Teg na ci yenn sax lu bari, waaye lii Sëñ Tuubaa ko bind. Kon ku toll ku mel noonu ci tubaab bi ak fit wu dëgër woowu ak jom ju toll noonu, nan la Sëñ Tuubaa musta nangu ab tubaab sax di ko yëkkati, damaa jël di ko digal. Cheikh Sidiya wax na lu garaaw, nee na Sëñ Tuubaa da ko yéem ci ñaari mbir. Benn bi mooy dogu gi. Mu ñu ne ko xam, mu ne tubaab bi ni leen Yàlla kàttanale ak ni leen Yàlla maye ñu mën a jële nit am réewam yóbbu ko bitim réew, dajal ko ay coono yu ne delloosi ko, te ni mu doon kaalawoo sax sensé wut, lam doon wax sensé wut. Mu ne bépp kàddu googu mas a nettali ba mu nekk ci digg murid ya ca Tuubaa ak bi ko tubaab bi jëlee yóbbu ko ba delloosi ko, genn kàddu gi lay doon. Mu ne dogu googu nag moo ko jaaxal. Ñu ne ko ba ca des, même nit bu waxee dara rek balaa mat at mu génn ci, mais sax si ne li ko gën a jaaxal si Tuubaa mooy dogu gi. Nga xam ne lu mu waxoon te 1883 ba mu sos yoonu murid, ba ni mu joteeg tubaab bi ba 1903 ba 1912 ñeenu ko njëriñ, mu ne teele ko gën a wax. Mu ne ba ca des, mu ne kaaraange gi ku ko Yàlla aar, ñu ne ko ah, mu ne tubaab bi ni leen Yàlla joxe pexe ak kattan ñu mën a jël nit ku tuuti yóbbu ko def ko lañ ko def lépp indiwaat ko, mu ne cocc, mu ne xuree ko sax defu ko, xuree ko, xuree ko sax defu ko. Mais da ngay seet loolu, mu ne lii Cheikh Sidi ne lii ko yëm ci Sëñ Tuubaa. Kon Omar Diagne yow ban lettre bi kañ la? Ba yooyu ban jamono la? Ban jamono la lettre bi? Kaso gi képp kuñ fa yóbbu boo génnee sensé. Dakar gi képp ku fa dem jóge Bawol boo ñëwee sensé. Sa kër képp boo yore ñett, boo daan am 100 xëy suba am 1000 daal di sensé. Ñu jëlee la fii yóbbu la Gabon 7 ans, indi wala sam réew, amul lenn lu sensé ci yow, ni nga doon kaala woo xuri sax mënul ko. Te tubaab bi dugal nañ suñu tubaab ci pour loolu archive la, boo demee fekk ko fa. Boole nañ ko nag, boole ko gaynde yépp, te taxul suñu tubaab xureeku, xureeku laa de, xureeku. Police yi képp buñ lay jël sa kër bala ngaa àgg police taqrib taqrib, boo demee kasoom jëleel naa ko.
Ñu làq la 7 at, te luñ xam ci lu bon def la ko. Fetal nañ la, booy la gaynde, togg bi teex, dugal la ci puur, jël ay yat, suul nañ la, boole na la jinne yi, boole la ak rab yi, nga ne cocc xureekuwoo. Kooku noo ko bindee bataaxal naan ko woral baa woril? Man dama yaakaar ne dafa wéridi, ngóor soos dafa wéridi. Mais day am loo xam ne nag Omar Diagne nag danaa ci wax lenn, waxu xam mu baayam, waaye côté yaayam na ngeen ko gëstu. Ni mel moom ci yaay ji la, meen bi la, ci yaayam la moom. Mooy la daloon Madiambal Diagne muy wax ci yoonu murit te du wax ci côté yaayam. Waxtu ne muy bind di dal ci yoonu murit di leen sosal, te nekk te yow moom li muy bind di ko sos am na lu ko doy sëkk, mooy côté kër ndeyam kenn du leen laal. Omar Diagne waxi noppi. Saa boo gëstoo nit ku mel noonu rek da ngay fekk ci côté boo xam ne moom la muy jéem a wax am na lu mu war a wax te waxu ko. Mais Sëñ Tuubaa kenn mësu ko bind leetar ci côté boobu, parce que li ma wax ni histoire da koy weddi. Ban jamono la? Ban jamono? Sëñ Tuubaa mi ngi fi jóge 1907, te 1912 ba 1927 moom, 1912 ba 1927 moom li fi xew ñëpp xam nañ ko. Kon fan la ko fi bind? Te la ko tàmbalee 1892 ba 1912 moom sëñ bi néewutoon ci réew mi bay ci biir réew mi fii bay jël ay ndigal ak tere. Kañ la fi nekk? 1912 ba 1927. Foofu moom tubaab yi dañoo jaaxle woon. Ki tubaab bi mujj délégué mu ñëw njaareem gii, Martin, di gëstu sëñ bi ak bind lam bind, ñëpp gis ne archive national jàngal na ko boppam, ñëpp dégg ko, vidéo baa ngi fi. Boo demee archive national fekk ko fa. Wax na tubaab bi nee gis ngeen kii, Yàlla jox na ko force boo xam ne mësu koo jox nit, amul kenn ku muy ragal ku dul boromam. La ngeen di yaakaar ci moom xuma lu mën a doon ak ku leen ko mën a wax, mais day duul, du dëgg. Kii Yàlla rek ko ñor. Loolu moo ko bind, tubaab boobu moo bind loolu. Xawma ku leen jaxasee ak moom ba ngeen jotee ak moom, mais lu leen waaye mën a wax lu dul ne Yàlla la bëgg, lislaam ko ñor, Yàlla lay jaamu, waxul dëgg, day fen. Daan na leen nag na ngeen def sa très attention, parce que kii li mu yor ci doole xajul ci àdduna. Loolu Martin moo bind loolu. Moom la tubaab bi mujj jubal yabal kër sëñ bi muy agent secret. Te bu masaana ñëw ci sëñ bi nag nu ko neex lay dikk, ñàggi sàkket week xaaj fii jàll ak bett sëñ bi, lu ne dugg na ci, te fii la mujj. Martin moo bind képp ku leen wax leneen lu dul lii ma leen wax day meew, pour mu leer, day sos rek, duul di dajale. Lu jar a bàyyi xel la. Te nag ab julit moom du duul. Yonente ba ko jàngale nee na julit mu lu ne mën na ko def ba mu des loolu. Al mu'min laa yaksib, mooy julit du duul, julit du fen. Lii rek la. Yow nga toog ci télé di fen di duul, foo doon ab julit? Jëlil naa Sëñ Tuubaa, même Sëñ Tuubaa ñu ko toppoon képp dañoo ñemewoon tubaab bi. Dellul njëriñ bi fi sëñ bi nekkee, góornóor ànd ak soxnaam ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi, sëñ Mbay Saar ruux ruux ndaw si, mu sol sip bu gàtt, sëñ Mbay Saar ruux ko. Loolu kan moo ko mas a ñeme? Ku sab taalibe bi ñeme loolu, yow waxuñ la noo ko joxe ndigal. Góornóor ñëw na kër Sëñ Tuubaa ci Jurbel njëriñ, ànd ak soxnaam, soxna sol ab sip, sëñ Mbay Saar ruux tubaab bi. Loolu ñu ko fekk ñu ngi fi. Loolu moo waral ñu am ak moom jafe-jafe. Te keroog ba ñu yóbboo sëñ Mbay Saar ne dañ koy tëj, sëñ Mbay Saar li mu njëkk wax mooy Sëñ Tuubaa daal moo yéeme, Mbay Saar ba ci am taax. Nga xam moom kaso bi moom taax la ko jàppe moom. Xoola kooku fi mu àgg, niñ ko defaree ba nga xam ne lii naqar niñ ci àdduna moom xéewal la ko jàppe. Mu ne Sëñ Tuubaa daal moo yéeme rek, Mbay Saar ba ci am taax. Da ngay seet li mais gouverneur waxuma tubaab bi mu saa dugg ci ab dëkk rek nit ñi dañuy daw daw. Rawaat na nag gouverneur bi nga xam ne moo diri si lépp ànd ak soxnaam, soxna sol sip bu gàtt, mu ñëw sëñ Mbay Saar ruux ko, jël baaraam ruux tubaab bi, war na ko fii amoo fi dara. Kooku kenn la ci taalibe Sëñ Tuubaa yi. Ku mel noonu noo ko joxe ndigal? Mais nit ñi xanaa day maa ngi dañoo wéradi. Maam Cerno jamono yi muy dem birum Ndar, kan moo ñemewoon dem dag gàkkal tubaab bi di wax moom di wax noonu? Kan? Kan? Te la Leclerc moom moo taxaw wax lii ne leen kii faaliwul kenn, dafa déjërle, nañ ko génn réew mi baa ñu rey ko. Noo ko joxe ndigal? Koo xam ne yow faaliwu la, daa déjërle, dëgër bopp. Merle ko wax, Leclerc ko wax, Leclerc.
Noo ko joxee ndigal? Xam nga dafa am yoo xam ne yënul maanaa, ah, yënul maanaa. Tubaab bi ba mu bindee fii ay décret waaye ne nañ bàyyee joxe asaka, kan moo nangoon ak kan moo bañ? Gëstu leen loolu, mi ngi ci archive, ku jàng archive gis ko. Tubaab bi mas nañ fee indi loi colonialiste yi ne ci ay dëkk ne buñ joxe asaka waaye nañu fay lemp. Kan moo nangu woon lool ak kan moo bañoon? Da ngeen di seet yooyu. Loolu jaar na fi. Sëñ Samba rahimahullah dafa wax lu am solo, dafa am loo xam ne tubaab yi ñoo ko bind ay archive. Gis nga ba mu demee France lañ ko may ci archive, bokkut ak yi nekk Sénégal, mais ba lay archive loolu nag waroon na def ab liggéey ba génn effort yooyu, parce que lu bari mi ngi ci loxo tubaab bi te dana mas a feeñ. Tubaab bi li ñu bind ci Sëñ Tuubaa bu ñu la ko waxoon nga ne déedéet, comme li ma wax sànq, tubaab la ma waxoon ne kii xel mee rëy, kii dafa am fit, loolu tubaab bi ñoo ko njëkk a seere bind ko. Intermédiaire bi nga xam ne lépp lu mas a jóge France ci moom lay jaar door a ñëw ci colonialiste yi, mas naa bind ci Sëñ Tuubaa ne moom li ko jaaxal nga xam ne doy na ko ci ak wilaaya ci ne Sëñ Tuubaa mii moom amul morom, mooy ni mu jekkoo loxatul arabiya ba nga xam ne ñoo ko nàmp moo leen ko gën a jekk. Mu ne loolu moom nekkul sa lu ordinaire nii, déedéet. Loolu waajee ko bind, tubaab ba ko bind, ak tubaab moo bind loolu, moo bind wax ne Sëñ Tuubaa nii mu mel ci loxatul arabiya nga xam ne moo ko gën a jekk ña ko nàmpoon, nga xam ne ñoom booba bind grammaire ak ay yii aju arab amutoon, te boo yàqee ñu yàq ko, muy ñoom Naabixa, ñoom Chanfara, ñoom Imru Xays, kuusur yi nga xam ne ñoo raw ci loxatul arabiya, mu ne Sëñ Tuubaa leen raw. Te moom Bawal Afrique gu ñuul gi la dëkk, Afrique Sénégal la dëkk, Sénégal Bawal. Mu ne nag mu mën a jekkoo noonu loxatul arab ba man cee def loo xam ne ña ko nàmp mënuñu ko, mu ne loolu doy na ko ci wilaaya ak Sëñ Tuubaa, ne kii daal moom nitu Yàlla la. Loolu tubaab ba ko bind, tubaab ba bind loolu. Mais kon nan la nit di toogee ci télé tey bëgg nit ñi wër ko mu naan tubaab ci loo xam ne boo ko jàngatee rek ci sur terrain amul. Waaw, ba ca des benn labbe mas na ko wax tubaab bi ni leen, ba ko tubaab bi ne xoolal ñu kii lu mu doon, parce que ñun jaaxal nañ ci moom. Mu ne dama leen di laaj ay laaj, mas ngeen ko gis muy lekk? Tubaab bi ne ko déedéet. Mas ngeen ko gis muy naan? Tubaab bi ne ko déedéet. Mas naa sonn bay noppalu? Tubaab bi ne ko déedéet. Mas ngeen ko gis muy nelaw? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax mas ngeen koo gis mu sàkku ci yéen jenn aajo? Tubaab bi ne ko déedéet. Mu ne ñaata at ngeen ànd moom? Ñu ne ko 7 ans. Mu ne leen kii du nit, kii du nit, delloo leen ko réewam. Waaw, juróomi question yi la leen posé, tubaab bi wax ko, mu ne leen delloo leen ko réewam, kii du nit. Wax na dëgg. Ànd ak nit koo xam ne moom képp di peese 40 kilos, nga yóbbu ko juróom-ñaari at, gisoo ko muy lekk, gisoo ko muy naan, joxoo ko lekk, joxoo ko naan, musoo ko gis mu sonn bay noppalu, musoo ko gis muy nelaw, musta sàkk ci yow jenn aajo, delloo leen ko réewam, kii du nit. Parce que yii Sëñ Tuubaa def yëpp nit mënu ko, kenn doo ko dégg ci histoire àdduna. Mais kon Omar Diagne lan lay dox di fen di dajale bay wax loo xam ne tegul? Parce que wax naa ne Sénégal moom tubaab yi lu jiitu 1892 moom yilifuñ ko woon ba fii jox benn ndigal, xeex rek a fi nekkoon. Léeg-léeg ñu gàññe, léeg-léeg ñu gàññe leen ba niñ nërmee la Lat Joor. Bi ñu nërmee la Lat Joor ba nërmee borom xam-xam yëpp ak ñi fi nekkoon ñëpp nag, ci 1892 la tàmbalee nag di jote ak sëñ bi ci saytaane yi doon saytaane diggante sëñ bi ak tubaab yi. Kon la tàmbalee fa sëñ bi gën a jamono moom ba foofu moom leetar amu fi. 1892 nag, 93, 91, 95, foofu moom leetar ñëw buy digle ko tere ci wàllu koor koor yi. 1995 ba 1902 ñëwutoon ci réew mi. Kon leetar moom xanaa dañ ndax fan la mën a jaare Sénégal bay dem di ko fekk ci géej gi. 1902 ba 1907 mi ngi woon Gànnaar. 1903 ba 1907, 1907 ba 1912 mi ngi woon Téyeen. Njéeréer moom fa la lépp yam, amul ay détails, parce que foofu moom tubaab bi moom xaritoog sëñ bi rek la doon wut. Comme li ma wax nga xam ne moom 19 kii boobu ci janvier, 19 avril 1916 ci la président France bind bataaxal yónnee ko colonialiste ne na ngeen jubóog moom, jox ko ay cadeau, ay médaille pour na ko takk, wanne moo symbole l'islam. Sëñ Tuubaa bañ loola. Sëñ bi wax na ko ne lam yan xuni fisqun wala iqaala yawma amiri hasanal maqaala. Am feneen fu mu wax ne sayanal maqaala. Te kat te biir bañ ko woowee, sëñ bi waxoon na leen fa ne leen ba sëñ bi gàntalee loolu, tubaab bi ne ko kon kat ñi ngi lay sant di la gërëm. Sëñ bi ne leen bu ngeen ma santee sant ku leen santut, bu leen ma gërëmee gërëm ku leen gërëmul. Ñoom ñuy dégg.
Ku mën a caarloo ab tubaab nag, man koo wax wax ju mel nii, man ko wax ne ko xarafoo, noo koy joxe ndigal? Koo xam ne say taalibe képp dañuy ruux soxna su tubaab, soxna su góor ruux. Ku ko ñemee tey ci réew mi? Kenn. Waxuma la soxna tubaab bi gën a ndaw, Omar Diagne ñi mu ko ruux. Dafa am ñoo xam ne ragal gi ñu ragal tubaab bi, ndax làkk tubaab bi yóbbu na leen ci ñu bëgg nag ragal tubaab boobu, ñu jàpp ne ñoom ñëpp ñëpp dañoo ragal tubaab bi ba tax ak yeneen. Sëñ bi lim bind lu am solo la: katabtu fil bahri ani laa amudu yaddi ila nasara habidal maay watiini. Mais loolu xoolal sëñ bi ko bind, mu nekk ci rum naa sukura la si du ma jëkkit sama loxo mukk di sàkku dara ci àdduna. Te keroog bi borom xam-xam bi ak nit Yàlla yi bëggee na sëñ bi nañ dem ci Lat Joor, mu ne man du ma jug dem ci buur yi nga xam ne ñoo ñoom seen teraange àdduna ji ak yu mel noonu moo ki armée la yam, dañoo néew néew kattan ci seen bopp ba mënul seen bopp dara. Nan laay demee ci kooku? Man damay dem ci aji bind ji, mooy Yàlla. Loolu xaaloo la yerkan jàng ko ak yeneen. Kon Omar Diagne danaa leen ci yee tuuti, mooy moom amul leen lu mu def ci réew mi. Laaj leen ko lu mu def ci réew mi, kan la yee ci réew mi, kan la jàngal ci réew mi, lan la fi def moom, wala baayam wala ndayam lan lañ fi def. Mooy koo xam ne nekkul ci dara, parce que bokkul ci kuréelu tasawuf, bokkul ci ibaadu yi wala wahabis yi, bokkul ci feneen. Te moom daal li fi nekk mooy ne fi di wax ay forme, ay forme, forme nangam, franc-maçon, góor jigéen, di wax ay forme rek, négatif rek, lu positif sax du ko wax. Te kat franc-maçon yi am na façon xeex, léegi dañuy indi benn waaye mu mel ne ku leen di contre, fekk ñoom lay xeexal, parce que moom boo ko jàngatee amu xamoo ci lu muy xeex, lan lay xeex. Xam nga wuute weer kañ la tàmbali? Kañ la tàmbali wuuteeg weer? Ca jamonoy saxaaba ya ridwaanu, li may xam ne li nga xam ne Omar Diagne jàngul dara, ci jamono Seydina Omar ba ci Seydina Abdullah, ba ci Abdullah ibn Abbas, ba ci Seydina Alioune, ba ci borom xam-xam mujj, ku jàng histoire da nga xam ne wuuteeg weer moom ëpp na fi junni at ak nangam, ba lislaam wàccee ba léegi mi ngi fi. Bu dee ci biir Sénégal lépp fi indi mooy bi ñu demee ba téléphone xew la wuuteeg weer yi tàmbale ci réew mi. Mais mag ñi bi fi nekk booba, même dëkk daana wari tey, dëkk wari suba, mais du am problème, parce que booba communication bi demewutoon noonu. Loolu rek moo taxoon Sénégal man daa nga gis ñaari dëkk ñu bañ a wareendoo, te fekk na xëy na ñii dañ koo gisoon, waaye mu ñu ngoon yëgal ñee, ñii war a tey, ñii war a suba. Loolu rek loolu amoon na ci réew mi ndax jekk moom, waaw, ndax weer mën naa feeñ te ñëpp mën nañ ko bañ a gisandoo. Ñii daanañu woor, ñu xëy suba ñee wori, ñee woor, ñii daanañu wori, ñu xëy suba ñee woor. Ndax booba bu weer feeñee ci dëkk sàngam, mënoo dem di ko waxee dëkk sàngam, ndax moyen manque de moyen de transport bi. Loolu amoon na ndax jekk moom. Loolu tubaab yi defuñ ko fi, bàyyiwuñ ko fi. Loolu mooy tabixa réew, bépp réew boo xam ne amoo moyen boobu dalay dal. Daana xew bu yàgg, dara xew fii, ñu toog lu mat ay fan ñee door koo dégg. Looloo amoon, mais mënutoon xew tey ñee dégg ko tey. Bi ñu dikkee ba ci nag jamono indépendance yi bi mu amee, li indi wuuteeg rek mooy téléphone yi ak jokkoo yi. Boobu tamit amutoon problème bii mu am nii posé nii, déedéet. Murid dem nañu julli tey, si yaa julli suba, mais amutoon problème, ndax kenn kon la la doy rek, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu dox, moo ñëpp ci sa sof lañ nekk. Waaye nag bi ci doomu xaraam yi duggee, mooy Ibadu Rahmaan yi jóge ca saxoodee ñëw yor ay ONC, la mel ni mu mel. Waaye wuute weer mu du problème, du problème. Loolu tamit na ko ñu xam, du problème de. Mi ngi foon ndaka jekk depuis l'islam bi door a sosu, ci deuxième xilaafa la liy xew, Omar ibn Xataab, ba ci xibrul umma xew na fi, ba ci ëpp xam-xam muy Seydina Alioune xew na jamonoom. Kon wuuteeg weer l'islam am musta doon problème. Xam nga kenn problème bi ci ONC yi duggee ak lijjanti xaalis ak man kat, yéen su ngeen waree ma wori, ndax yéen a may dundal, ba soxna bu ñu waree ma wori, yéen a may dundal. Waaw, loolu moom boobu la problème tamit. Bu ONC yi tàmbalee rek 1975, ñu ci am ne jógee Sénégal di jàngi saxoodee, ñu dem di yóbbu ay alxuraan di ko def ay ONC, la problème yi posé. Ñu naan ñii tarixa la ñuy woola, ñii nangam, mais ñoom ñuy woye, ñoom ñu tàmbalee di woral naar yi dul sol tubéy. Mais loolu du problème tubaab bi, defuñ ko fi de. Omar Diagne li wax dara du ci dëgg. Lii tabeex bu ne ci réew mi la, du tubaab bi fi def de. Ci biir nag ONC yooyu, xëccoo ak xeexam yooyu moo tax ñi nga xam ne ñoom dañ sukkandiku ci wàllu gis weer ak ñàkk koo gis, moo tax ñoom duñ sukkandiku kuy dégg-dégg bët rek. Te li la xam ne Sëñ Tuubaa ku yéeme la mooy ba muy dem waxoon na leen maa ngi dem, waaye wuuteeg weer a ngi ñëw. Ni mu bind woon wax ne suñu borom xamal na ma tubaab bi kañ la ñuy bàyyi réew mi, nga xam ne moom nguur gi fi lay des, ñoom ñu jóge fi ñibbi France, nga xam ne Sénégal day am indépendance. Bi ko Sëñ Tuubaa bi boobu Sëñ Tuubaa mi ngi fi, Noonu mu bind woon loolu la bindoon ne maa ngi dem, waaye wuuteeg weer dana ñëw, waaye su ñëwee nag leen laa di digal gis ak bët baa matal fanweer. Waaw, gis ak bët waa fanweer. Li tax mu garaaw fii Sénégal nag wuuteeg weer gi mooy ibaadu yi ak wahabis yi moom ñoo fi dugal moom, mais amutum problème. Sëñ Ibra dafa waxoon lu am solo, mu ne moom nit ki mu xam mooy nit koo xam ne mën naa baax ba lu mu wax muy dëgg, mën naa baax ba lu mu gis muy dëgg, waaye mën naa baax ba luñ ko gisal, baa luñ ko waxal, baa luñ ko déggal mu dëgg. Mu ne moom nit ko xamu ko. Xoolal xekkam bu rëy boobu, xekkam bu rëy boobu. Kon Omar Diagne li ngay wax da ngay wut feneen foo ko teg, waaye Omar Diagne mooy koo xam ne kenn xamul lu mu doon, fenn fenn fu mu bokk mun la ko wax. Moom daal benn problème la am, mooy bañ gi bañ Sëñ Tuubaa nga xam ne dafa wér kéng, moom la am nag léegi. Te kat am na ay nit yu muy àndal ñoo xam ne nee nañ ci yoon lañ bokk, am na ay groupe yu mu bokk naan dañuy liggéeyal diine, waaye jëmi Omar Diagne moom fu mu mën nekk l'islam tax koo jóg. Moom daal problème mu numéro, problème mu ay système, problème mu ay montage nangam, ay xeet yooyu noonu, waaw, signe sangam, signe sangam. Te kat gis nga Yàlla dafa bind nuróole, Yàlla lim bind lu garaaw la, xañ na kaa boobu du ma ci dugg, mais Omar Diagne yi yooyu ma wax yooyu yëpp am na lu ko gën a gaaw. Bu dee mbir mu nuróog nangam rek nangam la, wala mbir su melee nangam sangam la, wala mbuum yi daal bu melee nangam ki ko sol nangam la, déedéet. Mbubb mu mën a doon solal, bu dee mbubb la, bu dee mbubb góor la, yow sol ko jaamu Yàlla rek moo la ci war, na nekk mbubb góor rek. Waaye daa soo nag daa wert ba ñoo nax ci ay contexte bataille psychologique di ci bonal ay nit ñoo xam ne dara jotu leen, mais loolu dafa war a jeex ci réew mi. Waaw, sàkk lu yooyu maanaam mënut a génne nit ci diine, mënu ko dugal ci diine. Diine lu ñu pratiquer la, mais Omar Diagne ni mu bëgg a jàppe Sénégalais yi, ku ko neex mu naan ndax daa sol mbubbu sàngam, kooku teguwul fenn. Góor jigéen ñi franc-maçon yi xañ na am nañ doole ba mën a nekk ci kaw àdduna, mais moomuñ diine ji, moomuñ nit ñi. Couleur yi Yàllaa ko fi def, ñoom defuñ ko fi. Omar Diagne ci yooyu lay topp nag. Waaw, boo solee mbubu ruus sax mu tuumaal la di wax ci xeet yooyu. Góor jigéen bon na ba fa bon yam, franc-maçon waxi noppi. Téléphone yi ñuy liggéey góor jigéen ñoo ko moom, oto yi ñu war ñoo ko fi liggéey. Téléphone yi ñu war appel bii ki jiite appel nga xam ne bépp téléphone bu ñu woote ci satellite lay jaar, am na soxna su góor, am na soxna su jigéen. Ndax kon da nga naan du ma jëfandikoo téléphone ngir ne moom góor jigéen la, déedéet. Contexte yooyu Omar Diagne moom, xam nga Sénégal dañoo bañ lu bon, ba soo ciy wax dañ lay déglu. Omar Diagne xam gi mu xam lool ci la bëgg di wax ba bëgg am majorité boo xam bu ko amee nag doora nag wax la mu bëgg, mais loolu xam nañ doo fi yegg. Sénégal moom dañoo bañ góor jigéen, bañ franc-maçon, bañ lépp lu wuteeg diine, dañ ko bañ, population ñoo ko bañ. Même bu amee ñu ko def seen biitam dañ ko bañ ba nanguñ ko. Soo ci wax lu ci jëm nag dañ lay déglu. Léegi ki ci wax nag day waxee ci façon boo xam ne day bëgg nit ñi may ko nopp. Suñ demee ba may ko nopp fekk moom la muy wax tax koo jug, mën naa am sax ci ñoo la bokk. Omar Diagne mën naa am franc-maçon la, mën naa am góor jigéen la, xamuñ ci dara. Omar Diagne kenn mënu ko, mën naa am franc-maçon la, mën naa am góor jigéen la, parce que leeruñu, ndax xamuñ moom ci lu muy xeex lu mu doon. Xeexalul diine ji, xeexalul lenn lu jëm ci tasawuf, xeexalul kenn. Moom daal li fa mooy contre nit ñu baax ñi. Est-ce que kon moom du franc-maçon? Parce que franc-maçon dafa bari ay xeet, ay nawxu, kenn ku ne dañ lay monter fenn. Léeg-léeg sax mooy ni tubaab bi def, léeg-léeg def loo xam ne da leen di gaañ, fekk daa am luñ ci jublu, mooy teg dil, ah, teg dil. Mais Omar Diagne contexte bi mu bëgg a waxee, Yàlla moo bind couleur yi, bind lépp lu nuroo teg ko. Moom na ci yoo lay nekk naan buñ ko juutaleeg suñ ko defee nangam ak dégg nga lii numéro sangam, su defee nii nangam, yooyu du dara moom. Loolu moom du xam-xam, du dara, ay wax képp la. Ndax moom Omar Diagne ci boppam xar kanamam nii su ko weddee na ko xool, xar kanamam moom Omar Diagne mook awraam ñoo nuroo. Loolu lu mu ci mën a jànge, lu waral loolu? Question la boo xam ne ngeen ko yegge. Bu dee lu nuroo rek du moom, xar kanamam moom ci boppam mook awraam ñoo bokk. Loolu moom wér kéng la, ñoo bokk luñ mel. Loolu lan la ci mën a jànge? Lu waral Yàlla nuroo la loolu? Psychologie, géologie, li ñu tuddee ilmu nafs, muy sociologue, mën nañ cee jaar ba xam nit ki ni mel népp. Mais Omar Diagne ci boppam laa wax, moom na jël xar kanam mu te Yàlla tax mu xool awraam niim mook awraam ñoo bokk. Kon defe naan ay numéro sangam ak ay couleur sangam ak yooyu dañoo nuroo.
Lu mu ci kan moom moom couleur weex, kan moom moom couleur bu bulo? Xam nga lu lislaam di bañ mooy def lu bon wala sol loo xamee ne du sa mbubb. Maam góor guy sol yére góor, góor guy sol yére jigéen, wala jigéen guy sol yére góor, loolu la lislaam di tere. Mais ab franc-maçon, góor jigéen bu liggéeyee portable dañ koy jëfandikoo, di ci woote téléphone, di ci jàng. Télé yii ñu defar, góor jigéen ñoo fi liggéey. Internet bi, góor jigéen ñoo ko moom. Oto yii ñu war ñoo fi liggéey. Lépp lu fi nekk ñu fi ñoo ko moom. Alal ji ñoo koy liggéey, usines yi ñoo ko moom. Da ngay war oto, yor portable, yéene ñi liggéey ñoo koy liggéey, jëfandikoo internet, ndax yow moom nga. Kon Omar Diagne ban contexte lay wax lañ xamut. Waaw, bokkul tamit ci benn kuréelu diine moom. L'islam tamit bokku ci, parce que l'islam moom amul lu mu ciy def, amul benn njariñ ci réew mi lu Omar Diagne def. Kooko xam na ko bi ne ban njariñ la Omar Diagne def ci réew mi, amul. Mag ñi moom li ñu fi liggéey gis nañ ko. Sëñ Tuubaa lim liggéey ñëpp gis nañ ko. Si Ahmad Tijaan lim liggéey ñëpp gis nañ ko. Si Abdou Khadre lim liggéey ñëpp gis nañ ko. Seeni sët liñ fi bàyyi ñëpp gis nañ ko. Daara yaa ngi nii. Tubaab bi mënoon dara ci réew mi, su mënoon digle ba amoon tere daara, réew mi am ay daara alxuraan, te tere woon na fi nag. Décret yi nga xam ne moo ko bind, nga xam ne moo ko bind, tubaab bi bindu na tere fi daara alxuraan. Daara yaa ngi fi tey la gën a bari. Tuubaa li am ci daara kenn xam nu mu toll. Demal Njaaréem, demal Tiwaawan, demal Kawlax, demal Dakar, ñaata daara? Jumaa yi tamit noonu. Te yëpp tubaab bi daf ko tere woon pour wane leen mag ñi nekkuñ fi woon di déglu ndigalu tubaab. Te tubaab bind ñaata yoon bind ay décret di tere ay jàkkaa ki daara. Ñaata daara ñu nekk alxuraan ñoo nekk Sénégal tey? Tuubaa képp ëpp na 100 000 daara. Tuubaa képp 100 000, maanaam ci ay donga daara 100 000 mat na ko yu teg. 100 000 donga daara ñu ngi Tuubaa yu teg. Kon Njaaréem ñaata, Dakar ñaata, Kaolack ñaata, Tiwaawan ñaata, Ndar ñaata, ñaata? Tubaab bi bu mënoon dara ci réew mi, ci nit yi diine yi fi nekkoon, lii du am. Te moom la doon xeex te teewul am na. Bu dee côté si Alhaji Malick Sy, ñaata saawe yoo ne ci réew mi? Ñaata saawe, ñaata borom xam-xam la créé, la defar, ñaata nit? Te jamono bi fi tubaab bi nekk, yoon yi fi nekkoon yëpp muy ay yoonu tasawuf, seen mbooloo yi bari wutoon. Léegi fu ñu toll? Kan moo ëpp ci réew mi? Kan moo fi ëpp? Du tasawuf fi ëpp ay nit. Lu leen ko may? Bañ ndigalu tubaab yi leen ko may. Wax dañ koy peese, dañ koy peese. Teew Omar Diagne amoo lenn loo def ci réew mi moom. Lenn fii ma toog, ku ko xam, ku mas kuy dox daal ci mbedd Sénégal ba gis nañu ne Omar Diagne moo def lii lu nit mën a jariñoo, anam xanaa toog di xas rek, ku ne mu tuumaal la, ku ne mu wax la dara. Wax nag moom dafa yomb, discours du dara, ak jàng aw làkk ñoo ne professeur nga. Mais Omar Diagne, laaj leen ko lu mu def ci réew mi. Loolu rek mooy question bi. Lu mu fi def? Ban nit la defar? Ban nit la jàngal ba mën a jariñoo la muy jàng? Ban effort la def ci réew mi, wala baayam wala ndeyam def ko fi? Amul. Bu dee kilifa diine yi nag, li ñu def mi ngi nekk faa nga moom. Murid yaa ngi nii, tijaan yaa ngi nii, xaadir laayeen yaa ngi nii, mu leer nañ. Seen jàkk yaa ngi nii, seen daara yaa ngi ñi moo ko alquran ñi ngi nii, ba bépp concours bu ñu def ci alquran ci àddina ñu jël paye. Mais yow bu ñu doon def concours fen, Omar Diagne yow la ñuy yóbbu. Waaw, concours fen, Omar Diagne la ñuy yóbbu. Léegi moom na leen wax li mu fi def. Tubaab bi tamit la tubaab bi muy wax lan lañ def ci réew jamono ji, nañ ne lii tubaab bi fi def ci lu mën a jariñ nit ñi, xam nga amu fi. Mais laaj bu ñu nee sëriñ si lu ñu fi def, moom mi ngi nii, mooy defar nit ba boo ko gisee yàkkamte mel ni moom. Moom nit yi diine fi def. Sëñ Tuubaa moo créé Magal Tuubaa, 5 millions dafa teew chaque année. Ku ñëw jëru andi lekk ak naan, nga lekk ba suur, naan ba màndi, bopp du toj, tànk du damu, bët du fuq, kaaraange gu mat sëkk. Mu génne koom-koom boo xam ne képp ku mu nekk ci réew mi, commerçant loo mën a liggéey, li ngay gañe ci Magal Tuubaa amul ci beneen weer woo koy gañe wala ci am at, amul faneen. Sëñ Tuubaa ko def. Kooku nan lay dégg ndigal tubaab? Ñiy jaay diw, ñiy jaay ceeb, ñiy jaay ndawal, courant, secteur courant yi, secteur yi téléphone yi, borom oto yi, tout, ñiy jaay gasoil ñëpp, kenn ku ne la ngay liggéey, li ngay gañe ci Màggalu Tuubaa ci koom-koom amul feneen foo ko mën a gañe ci àdduna. Benn njariñ ngoog, te loolu bi ci gën a tuuti la. Li Sëñ Tuubaa créé ci ay boromi xam-xam kenn xamu nu mu toll. Man mii toog rek nga xam ne ñu gën a tuuti ci ay taalibeem, ñu gën a tuuti, ndax man sax ndax mat naa ko ab taalibe laay wax, ndax mat naa ko, ndax dama koy jéem. Kenn munta wax ci àddina Ci xam-xamu astronomie wala xam-xamu faj lu ma xamul pour mu leer, wala jàngoro bu mën a munta wax lu koy faj, wala nga wax ci xam-xamu tubaab bu mën a doon nag. Sénégal jëlal naa ko, tubaab yi ñu jàpp ne yor nañ set ba mën a dem fu nekk, mun ñu maa wax ci asamaan si man, wala ci biddiw yi, wala ci ni suuf si dox, wala yu mel ne man lu ma xamul wala lu ma yéem amul. Te sax damay jéem a doon taalibe Sëñ Tuubaa. Xam-xamu faj tamit noonu, benn docteur boo yaakaar ne yaakaar naa la ci faj nii, wala nga mën maa wax garab gu ma xamul, wala taw suma munta xam lu koy faj, amul. Te damay jéem a doon taalibe Sëñ Tuubaa. Mais moom Omar Diagne laaj leen ko moom lu mu fi def, te man ñi gën a tuuti ci taalibe yi, kon jëlee naa yeneen yi ci des. Waaw, kon fii kenn mënu koo jaxase. Waaw, kenn mënu ñoo jaxase réew mi, kenn mënu fi wax lu nit ñi xamul. Loolu ngay wax nag, waroon ngaa génne nag argument, d'accord, mais doo génne argument, même boo ko génne woon tamit ay fen la. Na alquran moo ñu jàngal loolu. Yonente bi suñu borom daw na ko nee la yéefari ñu génne argument, moo xam ne yéefari dañoo saay saay, mu ne ko waaye nag suñ génnee argument bul gëm, noonu la, bul gëm, ndax fenkat moom lu ne mën a ko sos, tàppe léegi dafa yomb ci ay machine. Mais sa problème bi nga xam ne mooy problème mooy fan lay génnee na Sëñ Tuubaa jëfe ne ndigal li, kooku moom mooy problème. Adduna bépp bu nu daje woon ñu multiplier ko téeméeri milliards yi àdduna, mun ñoo génne fenn fu Sëñ Tuubaa jëfe ndigalu tubaab. Njaareem bi fi soñ bi nekkee, soñ bi metti moom nga xam ne dañoo xëy di rob ba armeel yi fees, tubaab bi yónnee ndaw ñu ñëw xool gis ñu ne ko bàmmeel yu bees yépp tey la, ndax soñ bi méttee fa xewoon. Tubaab bi ne nañ woolu sëñ bi, booba jamono waxtu julli timis la. Tubaab bi yónnee ndaw ñu woolu sëñ bi, sëñ bi julli timis ba noppi def ay lor door a ñëw. Tubaab bi ne ko yow kat bañ la wooyee ba tey nga door a ñëw. Sëñ bi daal koy joxor bi ne ko Yàlla daf maa bind bind la, digal ma jaamu Yàlla, digal ko nga bañ ma def ko, na mujj tey nga may wax lu jëm ci sama diggante sama borom, wax li la fi indi. Mag ñëpp a ngi teew. Sëñ bi joxar bi tubaab ba xaw a teg baaraam bi ci dënn bi, ne ko Yàlla ma bind bind jaam ñëpp, bind la yow, digal ñu jaamu Yàlla, man ma nangu ko te du ko def, kenn kuy tere ma def ko amul, yow nga bañ ko, na mujj tey nga may wax lu jëm ci loolu. Ñu door a waxtaan nag. Tubaab ne ko boo gisee ma lay wax lépp mooy damaa bëgg rek yu mel ni bu xëyee buñ ko teeloon yëg mën naa bañ a demee nii. Ci leen boole sëñ Balla Coro. Lu jiit loolu sax da ci gën a yëm mooy sëñ bi dañ dem leen seet ku ngeen jàpp ne war na fay mën a nekk ngir bu dara xewee mën ko yëgal tubaab yi ci yu mel noonu, ñu mën caa teel a jël ay kii pour mën a faj. Ma ñi dem xoola xool ba gis ne sëñ Balla Coro, ba ñëwee sëñ bi ne leen bind leen, ñu bind Balla Coro, mu bind Jurbel, nee na ñoo tolloo, Yàlla jox na ko bu yàgg, saa borom nangu na ko bu yàgg. Waaw, lii fi xew sëñ bi biñ ko yóbboo fële ca Maayomb teg ko fa taatu garab muy bind, 5 at la fa toog di bind, 5 ans ca Maayomba. Loolu nit mënu ko. Tubaab yi jël benn xale tubaab bu réew bu xamadi jox ko jësi ne ko demal tiital ko. Tubaab bi ñëw ba fekk sëñ bi fi mu bind, teg jësi ci bopp bi ne ko nag moytu ma, ndax fii kuñ fi mës a indi saa maama la la rey. Sëñ bi ne ñokket jël xale mi gu bind teg ko ci dënn tubaab bi sañax ne ko nag moytu ma, moytu ma, moytu ma, du ma ña sa maam daan rey, doo sa maam, moytu ma. Tubaab bi dafa tiit topp àll bi daw mel ni fasu naaru góor wu mbartalu. Nga naan ndigalul tubaab yaa jumla tam xanaa jàngoo ko, ak yeneen yu baree baree bare bare yoo xam ne mën naa koo indi di ko wax, ak yu xew ci réew mi fii. Waaw, yu xew ci réew mi fii yoo xam ne ñi toppoon sëñ bi daan ko def. Keroog bi tubaab bi ànd ak mbaaxaan di ñëw fii ci Daaru Manaan di fekk sëñ bi, armée bi ñëpp tiit. Taalibe sëñ tubaab bi sant tur mu fekkoon ko ci buntu kër gi, mu def nii taxaw ci seng bi, raf sax defu ko, raf taalibe boobu raf sax defu ko ak la mbooloo, te keroog ñëpp tiit. Te sëñ boobu nga xam ne moom la fekk moom mu ngi taxaw ci buntu kër gi moom, sëñ Tuubaa neen lu mën a xew dara du xew, jàmm rek kay xew. Keroog mbaaxaan ak gàggoor yëpp bi ñu agsee, am na taalibe sëñ Tuubaa yi ñu fekk ci buntu kër gi lan doon def, bàyyiwuñ ko, rafuñu sax, dañ caa nekk rek parce que ñoo xam ne li yëngul leen, kon ne jël naa ko ci biir kër gi. Waaw, kon tubaab bi la leen naqawoon de sëñ Tuubaa mooy ne daa mooy da du déglu ndigal, loolu ko jotee moom di murid moom waxi not murid moom sëñ Tuubaa yoroon nañ façon boo xam ne bañoon tubaab bañ ko toll ni aw làkkam sax daawuñ ko jéem a xam. Gis nga tubaab bi ñëwee sëñ Tuubaa nag damay bëgg def fii ab école ngaabu, te école bi yaa koy fay, ndax sëñ Tuubaa li mu siyante borom mooy tubaab bi fu ñu ma jëm rek fa laa jëm, ndax dafa bokkoon ci xidma bi, luñ ma def du ma ne lu tax tubaab bi dañ fay def école te yaay fay école bi fekk fay jàngale. Sëñ bi neen garaawul, yaay fay école bi, Ci ay geste, ay numéro, ay calcul yu kenn xamul. Loolu moo tardé réew mi, toog fi di waxi calcul rek, ay saa nangam tiggu fi, numéro sangam ak, dégg nga, mode sangam ak yooyu, ban njëriñ la amal réew mi? Ki koy déglu, ban njëriñ la koy amal? Nit da nga koy wax loo xam bu fa jógee mu yokk ko ragal Yàlla, man caa jaamoo Yàlla, wax ko lu koy jariñ, man ko dimbali ci àdduna. Mais Omar Diagne yooyu def ci benn lenn lenn. Lan la Omar Diagne produit ci réew man daal? Loolu mooy laaj bi. Ak moom lan lay waxal? Du diine moom, parce que diine ku ko wax da ngay jàngale. Omar Diagne lan lay jàngale? Professeur gi ñu koy wax mooy ban la ko, lan la ko jariñ? Lan mooy professeur Omar Diagne? Lan làkki tubaab? Làkku séeréer moo gën làkku tubaab, làkku wolof ko gën, làkku pël ko gën, gën ko riis. Li am ci réew mi yëpp, àdduna tey, lan la ci làkku tubaab def? Li fi gën a riis lépp ñu koy jëfandikoo, làkku tubaab def ko fi, xam-xama ko fi def. Wax naa leen ko sànq, création yi am ci àdduna yëpp tañ créé ko teg ko, làkk tubaab créé wu ko. Ña ko créé dégguñ sa aw làkk daanaka, doonu ay professeur. Gis nga ay diw maître laak diw professeur la nangam, yooyu ay nax la rek, parce que liñ fi créé yëpp ba doomu aadama da ko jariñoo, professeur créé wu ko, maître créé wu ko. Xam nga professeur lu ñu fi ak maître ay coow képp nag, werante rek, di bind di teg di wax rek. Tëli yi professeur yi defuñ ko fi, woto yi defuñ ko fi, courant bi defuñ ko fi, téléphone yi defuñ ko fi, lenn science bi defuñ ko fi. Waaw, tudda naa ko sànq, téléphone yii ñuy jëfandikoo te la ci ëpp njariñ, Steve Jobs def ko. Steve Jobs nekkutoon professeur, nekkutoon maître, waaye ngi dajale ay mbalit donc la fi nekkee woon ba xëy créer lii. iPhone yi ñuy jëfandikoo yëpp moo fi créé. Bill Gates mii tey nga xam ne moom société Apple, mooy Microsoft ak ñoom Windows ak yooyu noonu, doonu professeur, doonul maître. Lam xam xam-xam la bu ne ca bopp ba, ba tey ñu dénku ci adduna bi lépp lu jëm ci wàllu xeetu feebar yeeg xeet yooyu ak tappale yi ñu cay rax. Du professeur, du maître. Internet bi ki ko créé, ñu tàmbali création bi en 1975 ba 1990, du professeur, du maître. Société yi gën a mag di liggéey oto, ñi koy créé duñ professeur, duñ ay maître. Mais maître ak professeur bu munta doxal dara, munoo créer tous lu dul ne fi di wax ci ay signe sangam ak numéro sangam ak, dégg nga, boo ko dëppoo nii su juutoog loolu ban moo mbott muy ŋëex sax ko tane, mbott muy yuuxu sax tane loolu, parce que loolu amul benn njariñ. Parce que mbott yuuxu gi yuuxu nii am na njariñ de, yaa ko xamul. Ñun ñi jàng xam-xam bi tax bu tawee mbott yi ne di dégg di yuuxu, am na njariñ bu muy def ci suuf si ak bàq bi. Mais Omar Diagne yi ak ñu mel ne ñoom yi ñoo amul benn njariñ. Ñun diw boo doonee góor jigéen suñ yoon newu ci, liñ man mooy bañ la, duñ jëflanteeg yow. Fexe tam ba taxawal ay daara, jàngal leen, yar leen, xamal leen góor jigéen ak yooyu nam bone, mais pas toog ci écran yi naan numéro sangam ak nangam sangam, kuréel ga nekk Europe ak ga nekk sangam ak ban njariñ la amal diine ji. Ndax soo yow yaa ngi toog di wax, ñoom ñuy jëf. Da ngay jëf lu mën a dindi loola, mais doo toog di wax rek. Ba ñu xamee ba rek day wax, day wax rek, mais jëf fi leen lu koy dindi. Te est-ce que moom du moom sax? Question la, question la. Parce que bu doon lu nuroo loolu mu koy nuroo noonu, su mel ni nangam ni mel nangam ni, ah, nañu wax moom lu tax xar kanamam bi nuroo ak awraam ji, nañu wax loolu. Waaw, suy wax ni muy def bëtam yi ca kaw mu aju noonu ak ni muy solee mbaxanaam mi, ses boobu noonu, ses boobu noonu, nañu wax lu muy nuru. Ah, bëtam yooyu nga xam dafa nuru ilaahu nuur bi américain def seen dollar bi, ak ni muy solee mbax ak ni mu koy téene noonu ak ni mu xullee bët bi noonu, nga xam day am lu mel ni saaru kii aju noonu. Loolu am na ses bu mu nuru ci ses góor jigéen ñi, am na ses bu mu nuru ci franc-maçon yi. Nañu wax loolu lu mu doon, mais du ci wax. Kon daal li ñu bëggoon a wax lu bari la, xañ na lépp mënuñu ko teewoon ci benn jotaay, waaye suñu tubaab fi mu jaar ñëpp leer na leen. Dégg nga, tubaab bi mos li mu wax noonu amut, parce que amul benn jamono li ko tàmbalee 1892 ba 1922 ni fi si Alhaji Malick Sy jógee, ba 1920 ni fi Sëñ Tuubaa jógee, diggante boobu amul ci dëkk sénégalais yi foo mën a waree fas tey ci guddi gi yëgle aw weer ci beneen dëkk, ci dëkk bu soree noonu, amul, amul. Faaw da nga yene ko fanaan.
Te boobu fas doo nga fi nekk nag, baa dox, oto amul, mënoo ko sànni ci yow ci téléphone amul, fas baa dox. Moo tax Sénégal loolu amoon na fi. Maanaam tey ñii woor wari tey xëy suba ñee woor, ndax ñàkk maanaam benn moyen bu ñu mën a xam ne weer feeñ na, loolu fi nekkoon. Ak leneen yu baree bare. Man nga am fii doom tey di ko waxi, ndax dañ daan bu nit mañ bu masaan am doom sax pour ñu mën ko yëgal benn dëkk ay fan lay am, ay fan lay am, ndax soree ga waroon lool, amuñu moyen. Lan mooy télégraphe booba jamono fi Sénégal? Boobu jamono amul télégraphe bu tubaab bi daan yónnee foofu lettre. Tubaab bi li ñu mënoon mooy bind lettre jox ko nit mu yendoo ko fanaan ba keroog muy àgg, baa mu yendu fanaan, baa mu fanaan yendu, loolu rek fi nekkoon. Loolu nag ko koy xaar ci woor a ko wori mënta ne, mënta ne, mënta ne. Loolu rek la. Ñu ngi nuyu ñëpp fii daal, lépp lu fi waay wax mu jëm ci Sëñ Tuubaa danañ ko lijjanti. Bu dee xam-xam ngay wax, danañ la wax xam-xam bu gën a leer bi ngay wax. Bu dee lam ñu neex képp, alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla mi ñu ko jox. Bu dee da ngay sos na ñu leeral nit ñi sa sos yooyee ba tegal la yeneen yoo xam ne mënoo koo teggi. Ku fi laal tasawuf yi dañu gis, ku fi laal benn sëriñ ci sëriñ si nekkoon Sénégal dañu dégg, ku fi laal yoonu murid dañu dégg. Jëlee naa Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla def, def nañu ba noppi, kenn mënu ko yàq. Waaye taalibe Sëñ Tuubaa yi moom duñu bàyyi kenn di yàq seen xel mi ci ay bataille psychologiquement wala xeet yooyu. Lu fi waaye waxee rek xam nañ ko nag. Loo mën a jàng-jàngal, ñun làkk tubaab jaaxaluñu, ah, benn làkk boo wax bu ñuy jaaxal, parce que yow làkk yooyu créé wu fi dara, créé wu fi dara ni mu koy waxee. Vaisseau espace yii ak avion yi ñu ko liggéey duñ ay professeur, duñ ay maître, pour mu leer képp lii rek fi nekk solo. Sénégal gii tey njariñ yi fi nekk yëpp muy ay milliardaire, milliardaires yi ñu doon ak alal yi ñu yor, professeur defu leen ko, maître defu leen ko. Sénégal tey doomi daara yee ko yor ci alal, duñ ay professeur, duñ ay maître. Kon yéen professeurs yi jàpp ne ay comme Kaas Omar Diagne ak yéen ñu jàng tubaab jàpp ne yéen man kii lu ngeen fi def. Européens yi tey nga xam ne ñoom moom làkku français, lan lañ def ci adduna bi lu dul nax réewi africains yi ak yu mel noonu, di jël liñ moom képp, mais amul benn rôle bu ñu see ci adduna bi tey bu am njariñ, sàcc rek ak nax nit ñi. Wuute nag ak yeneen continent yi ci des. Ku nekk ci réew nag di jàng làkku jàmbur, jàpp ne mën nga caa tekki, war nga caa mën a xamee dara lu nit ñi xamul, war ngaa mën a waxe ci contexte boo xamuñ ko, da ngay nax sa bopp. Omar Diagne doo dara, tekkiwoo ci réew mi dara, peesuwoo fi sax 0%, virgule 0% peesuwoo ko ci réew mi. Kon yow loo fi jariñ? In uridu ila al islah mastatatu ma tawfiqi illa billah. Ñi ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen, di ñaan su borom mu def jàmm ci réew mi. Man de li feeg maa ngi noyyi, maa ngi noyyi, sama dund gépp dinaa ko sacrifier, du ma may kenn ngay tooñ yoonu murid wii ci ay wax wala yeneen. Loolu laa man tontu. Lu fa waay wax dinaa la tontu moom, sama yoon néew ci nag. Ku fu waay wax rek, ku bañ ñu tontu bul wax. Lépp itam danaa ko recherche di ko xool. Ku ci wax lu juunoo, lu tooñ yoonu murid wii, baa nga tooñ sax tasawuf, da nga ma dégg moom ak koo mën a doon, parce que tasawuf mooy lislaam. Amu ci la leen soxla nag. Li fi nit ñi bëgg man bëgguma ko fi. Sama dund gépp danaa ko njukkale Sëñ Tuubaa moom ci wet googu ba ñëpp. Loolu sàkkuma ci jërëjëf ba lu waay wax xam, sama yoon ci pour mu leer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.